Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ba pare di sol carax yi di dugg ca sama yaay jaa ngi noonu, tubaarikàlla. Faal Amari Ngoone Sabel, surtout yelli manel bi te ca Yaasin Yaasin jenn la man saas ma coro fay saas baak danay Amari Ngoone Sabel borom 33 maam yi, tubaarikàlla. Sama yaay ji ajaratu mën a faj bu mu gàcce, am yërmande, mën a dimbali doomu aadama, am sutura, am teraanga, dox ndànk, wax ndànk. Sama yaay ji tubaarikàlla, loo bëgg a dégg zéro faute. Kuy am yaay daal bu ko coppati. Waaw waaw, tubaarikàlla, sama waa ji di la siyaar, di la wax déwénati. Waaw waaw, sama yaay ji nga xam ne diine rek ko ñor. Waaw, barxaama ñas, xanaa xamoon nag yaay nag yaa tax fi mu toll nii damaa bëgg jëkkër ju dëkk Kaolack. Su ko defee rek ñuy xëy naan Allah dool. Am na ko naan xëy naan Allah, am na ko daan xëy di siif ay zikkaru lillah. Xanaa xamoo leen TikTok bi neexatul. TikTok bi fii ba TikTok bi di neex dëgg dëgg du léegi. Ba TikTok bi di neex dëgg, billaay TikTok bi neexatul léegi say de. Ah, da ko daan xëy di ko siif de naan Allah Allah baay, xoolal di ko ñor. Man nii laa mës a mel. Man dama daan ree nit barki Seydina Muhammad ba sama rongo ñu di sotti. Man léegi sax tane naa, surtout maa nii ku sol costume nii ak cartable. Am na benn genre demi pas bu mosoon a romb suñu koñ def costume nii, manteau ak cartable, dama reetaan bay xalangu ci suuf si. Mënu ma woon a muñ ku sol costume, dama baadoo la ay reetaan. Dama daan ree nit ba mere ma. Noonu laa mel, te bu ma commencé du ma arrêté. Damaa mën a reetaan naa te wóor na Yàlla noonu laa mel de. Depuis xale ba tey damay jàpp nit di ko ree ba mu ñëñ ba mere ma, naan ma lan la looy reetaan ci man. Am na ko may liggéey ku tudd Lisa, heure bu ma ko xoolee rek toj. Parce que Serigne Touba Mbacké, heure bu ñëw ak coiffure bu bees day jël karaw gi, des fois pes ko, des fois mu yëkkati ko ci kaw, des fois mu xaw koo kii nii, mu xaw a. Heure bu ma yemee ci coiffure am daanu. Keroog mu ne ma: "Yow loo may reetaane tout le temps?" Ma ne ko: "Ah, dañ koy tere." Ma ne ko: "Reetaan kay kenn terewu ko." Ma ne ko: "Reetaan kay wér la, ku wér moom mooy reetaan, ku wér." Ajaratu yaaya, maa ngi lay nuyu ajaratu. Sama rideau bi TikTok léegi day bañ photo léegi nag ci démb dañoo ñëw ci paayu tojotoo yàgg Italie. Parent toxique, loolu mooy lan? Lan mooy parent toxique? Samay perruque, waaw, perruque moom macha Allah, sama waa ji bari le naa ko loolu, du ma xam sax bu ma ciy teg. Moo tax nee naa sant Yàlla rek. Dagg silib bi boobu silib lañ daan ñëwee gere perruque. Su ma jëlee synthétique bu gudd bi, amaat beneen tissu pop. Moo tax nee naa loo muñ mu jeex. Ah, synthétique da laa daan teg. Bu ma jëlee synthétique bi, xam nga amoon na yekk bu meloon ni synthétique. Moom laa daan teg, jël Naw mi amoon na naw mi raara sama waa ji maa ngi lay nuyu. Waa ndey, foo jëndee yekk bi? Ma ne leen ci Mor Mati Sall laa ko jënde, paquet 20 000. Ah ndey, temps yi sa loxo ngi ci soos. Bu ma toogee 5 jours, ma gis synthétique bi commencé def ay yëf, ma teggi ko ndànk, ma dindi ko, toog toog jàpp sama ñaambur. Noonu laa daan def. Léegi nag tey bu ma demee bay compter ay perruque, naan 1 2 3 4 5, naan ban laa ci war a sol, moo tax dara jarta yàq. Yi mujjee ñëw ñooy gën a neex, ñooy gën a bees, te yooyu tubaarikàlla yaa chaati laay. Doom yi, yow da nekkoo xale bu baax. Parent moo mën a amee dëgg ci kawam. Lu kaa laay sa yan parent moo ñoom ñoo sonal seen doom ruwe. Parent nan la mën a sonalee doomam? Dangaa bëgg a am dëgg ci say kaw parent wala lan la? Ci ban façon sonal? Ci laaj bi wala lan bi wala lan la? Comme lan da ngay bindaan mu gën a leer, comme ban façon sonal di la bund xab. Man sama ñaari tubéy patte d'éléphant yi ma am, moom laa daan sol di ko awante. Waaw, su ma gisee ko am naw mi nii, aw ma ñëgu naw mi, damay jënd samay synthétique kolo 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 ko jënd bu gudd, jënd naw mi paquet 2000. Teg ko ci kawam. Du noonu. Ak greffage tuf bi, looloo nekkoon au top. Bu tabaski jotaan ni war a koriti, tuf ngay teg wala naw mi. Xëy na loolu xale ndaw yi xamuñu ko. Rox mës ngaa xeesal ba weex tàll, laay lay la dugg, xeesal ba mel ni doomu pël ak naar, ba mel ni métis. Ñu naan ma Rox, ñu naan ma ndey looy diwoo, ma naan leen métis laa. Xam nga Fall laa sant, may duulaale naan leen mauritanien laa. Xeesal ba weex tàll ba mel ni tubaab. Ñooy wax amuñu nëbboo booba xeesal bu rafet. Ma mel ni doomu pël ak naar, ñu naan ma doomu pël ak naar, xeesal bu weex tàll, zéro tache. Laajal waa Pikine, waa kaani ku ma laaj ma ne la métis laa. Damaa weexoon bañ may jaawaleeg métis. Damaa weexoon bañ may jaawaleeg métis. Métis man bu may def duma defantu, waaye damaa xëy rek génn. Damaa xëy ba ma commencé xeesal, crème lumière laa njëkk a jëmb ak Siclair bu 400. Moom xam nga man damaa teel a siif. Man samay kii tuf rek araara xam ne tuf sama waa ji. Xoolal, crème lumière laa njëkk a siif. Boobu xeesalu jëmb yi xewul woon. Man samay 16 ans, 17 ans fekk na ma ma siif. Moo tax nit ñi foog na mag laa. Du ma mag de, parce que damaa teel a goob. Man 16 ans fekk na ma rëkk xeesal. Xam nga première xeesal dalay jay.
Mama, diese Kabel ist gut.
Ja, ich weiß schon. An, ja, geht schon?
Ja.
Ja. Xam nga première xeesal dalay jay. Parce que Serigne Touba Mbacke ma xeesal. Yee la vrai ngi noonu. Soo leetoo jël tuf bi. Ay waay, njëkkate la vrai, mais yow njëkkate paa nga, xaw ma meer nga. Ah, boo leetee tuf jël mo le vrai, njëkkate meer bu tojotoo nga waxoo say adde. Le vrai kon xam nga létt ba mu yàgg nga eggalee ko tuf. Yow tey laa la bàyyi, tey rek laa génn ci le vrai. Le vrai bu dee temps boobu fekk na la fi, kon ñoo yem génération traversine bi. Le vrai nga am fit, kenn xamul jigéen nga, kenn xamul góor nga, naa ne rek góor jigéen bi. Le vrai de dafa mel ni mook Baba Dosa ñoo doon ànd naan di du doon. Ah non, lii kenn mësu koo gis. Le vrai bu dee jamono létt mees ba ci taat bi nga yokk ci tuf fekk la ci man, tey laa la bàyyi, tey laa génn ci yow. Waaw, léegi loolu noonu bu ko defee nga tooyal foofa toj. Dëgg rek, dëgg rek. Ma dama leen a bëgg a wax lu tax xeesal dalay jëy. Première xeesal nii, sa der bu màndeegul da ngay weex tàll, mais di nga dem ba ban kaa moo am tey Boo ko fi waxaatee ma bloqué la de. Man lu may kaa, man li ma doon def fi mu toll am nañu jël relève bi, nekkatuma ci yooyu. Gisoo damaa créé sama yëf, ma dem ba am ñu jël relève bi, ñoo xam ne dañ ma ci doon xas naan man maay wax problème mu jàmbur, Yàlla àtte ma ak ñoom. Léegi ñoom ña ma doon xas di ma wax naan kaakat laa, léegi ñoom ñooy kaa. Kon dama toog farankulaay, sant Yàlla bu wér a wér a wér. Xoola doomu raam ji di ma fàttali samay démb. Xoola doomu xaraam ji Ousseynou Samb naan ma booba, dégg nga, naan ma booba ba diw di la doxaan. Yaay doomu raam nga noonu ñëw noonu ci WhatsApp bi. Ousseynou Samb nga ñàkk jom. Ah kay, yaa ma bindal lool ci WhatsApp bi. Xool ko te xoolal moom ci live bi de. Baal ma ak waxtaanu àdduna. Ay waay mun taxaa business teg maa bàyyi. Xool ko mu naan ma nga mool. Faale ma la sax raaraa kii dafa baadool la. Ousseynou Samb la, baadool la. Man lay bind ci WhatsApp bi nii. Ay yow chéri, man nan laay wax waxtaanu àdduna? Xam nga boo waxoon waxtaanu àdduna mu neex, danga ne kaa yee sama doomu ndey, sama seex a ngi noonu ramu. Waaye sama doomu ndey déwénati waay. Rox bi laay kooku daa torox. Kan moo torox foofu chéri? Est-ce que nekkul ni? Non non, kii du moom. Ousseynou sax xanaa xamoo xeesal, première xeesal dalay jay. Rox, je vais publicité. Dangaa bëgg publicité, jël ma inbox. Jamono ji de pub yu wóor yi rek, yu viral yi, boo ko bëggee da ngay ñëw fii chez Rox, ma defal la pub bu mel ni njandim, ñu song la normal. Du noonu. Léegi ba ma commencé xeesal, may diwoo benn type, ma weex tàll, ma dem ba mu yàgg ma commencé di gis ay ñam sele. Yaa aba xalbes, xam nga ne lii bu ma laay foon ni ak conscience tranquille doo ma ko laaj, ngay profité noonu, mais amul problème. Seynabou, xanaa xamoo xeesal dalay jay. Man damaa teel a comprendre. Man ba ma duggee Europe laa bàyyi xeesal, parce que xeesal coono bi ci nekk rek de un, sa kanam boo toogee 2 fan diwoo ko day lëndëm, te balaa ngaa tëdd lu mu guddi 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 di nga sëlëm sa kanam diw ko doo ko tëdd, sinon boo yeewoo di nga mel ni kaña njaay. Moo tax xeesal metti, coono bi ci nekk. Foo mënti dem balaa ngaa ñëw di nga xëppoo ndox wala nga sangu di diw. Coono boobu ci nekk laa dem ba xam ne lii coono la. Bi ma ñëwee tëpp Europe laa bàyyi xeesal. Ma bàyyi xeesal, xoolal damay toog presque ay kii ay 5 jours du ma diw sax sama yaram, vaseline kese laa ciy diw. Lu ma neex diw bu ma jot diwoo Nivea, lu ma neex laay diwoo. Yaa ngi dégg, sama kanam du ma ci def dara parce que li may puudaru bariwul. Man du ma laal puudar bu bari, du ma puudaru su may liggéey, du ma puudaru. Damay def sama gommage, diw sama lipolève, pare naa ci. Waaw, moo tax des fois sama kanam bi damay toog 5 jours du ma ci def dara te du ma ci am benn problème. Coono la de, billaay mami na tax coono bu metti la boo xam ne moo tax nag léegi nag coono boobu te boo bàyyee xeesal Sénégal dangay mel ni ku feebar, dañ naan la xanaa da nga am problème. Non, c'est que Sénégal dafa méttee nekk. Booy xeesal da ngay xees far fos. L'enfant de Jésus, nuyu naa la. Booy xees da ngay xees far fos, continuer xees. Boo ñuulee tuuti rek dañ naan la da nga am problème. Boo amee yaram ñu ne da ngaa ëmb. Boo jeexee ñu ne est-ce que feebarut. Waa léegi kon genre dëkk yooyu noonu nan la fa nit mën a nekkee ci jàmm? Yow doo jeex, doo ñuul, doo am yaram, doo sew, doo tuuti. Billaahi, ah vraiment booy xeesal ni ba décider pour bàyyi, xam nga booy doog a bàyyi xeesal du yomb, da ngay changer balaa nit ñi nag di adapté wu teint boobu noonu ci yow nii, da ngay am problème. Mais man moom damaa sant Yàlla, man wish man dama bàyyi xeesal. Sama teint bi mu ngi noonu rek de, teint kese. Sama sabamet bii laay jël sangu bomb ba set, jor sama gant, bomb sama yaram ba mu set, bu ma paree di woo sama vaseline wala Nivea wala lu ma neex. Waa Amina Jara sama waa ji, nuyu naa la. Xeesal dafa metti, coono bu metti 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 moom moo ci nekk. Te am na ñoo xamante ne bu ñu kiyee nii dañuy xalaat ne bu ñu bàyyee xeesal dañuy ñaaw ni dangay am confiance en soi. Mu ngi noonu. Man xam nga ne tey bu ma doon xeesal tey ci TikTok bi tey, kon loolu noonu dina metti. Des fois tu arrêtes la xeesal, on te dit tu as plus de l'argent. Dëgg la de, loolu moom dëgg la. Yow dangaa am ñaan ndey daba Yàlla dalaa bëgg nag. Li nga def Pikine lépp, yow gis nga Ousseynou Sane, damay ñaf sa xoon. Dëgg la de, billaay sama waa ji, Yàlla damaa bëgg de. Li ma def Pikine, dëbb ko ba mokk ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay, ëf ko doom bi wadd, ma bàyyi ko fa ñu bis ñëw fii toog. Moo tax nag sama waa ji, bu ma gisee xale yi di tëgg nii ay ree damay jàpp sans me rendre dingue. Ma gisee xale yi di def nii damay ree rek toog noppi. Barki Seydina Muhammad, fa ma dëkk dama ko rukk ba mu nooy ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay, ma doog a tukki ñëw. Moo tax xale yi ñuy def nii ay reetaan damay ree rek toog noppi. Wala imbécile bi, bàyyil WhatsApp bi te nga ñëw fii. Ousseynou Samb ba ma fat ama sonn. Rox, sama xol sedd na. Ah bon, sa xol lan moo ko seddal chéri? Lan moo seral sa xol bi noonu? Man de fan yii, ah fan yii de moom am naa jàmm. Man de xawma lu tax fan yii man ñu may ma jàmm. Loolu moom dëgg la. Moi j'habitais si tali bu mag bi, ah si tali bu xonk bi. Sama xarit ba fa la dëkk, Mati Mbaa yox la wóo bi duñ ko laal. Ci tali bu xonk bi la fa la dëkkoon temps boobu avant muy sëy. Mati Mbaa yox la wóo bi duñ ko laal. Rox bu Ravin, Ravin ne daan naa fa dem sax jeudi soirée paa yi. Xoolal Rimis Bambey bëggul jàmm. Tu es une femme personnalité la. Ndeysaan, dégg nga lii Aïcha. Man de dama daan dem Ravin ba dem sax ci salsa paa yi daan am par jeudi. Xam nga Ravin chaque jeudi. Mame Ndiaye bi mu lay ñaanal sama rongo ñi, ndeysaan. Mame Ndiaye dama doon ñaanal. Ay waay, fi mu toll nii de ñaan googu mu ma ñaanal nii, barki Serigne Touba Mbacke, tey nga gis ku jooy ba wadd. Sama robe bi rafet na, merci beaucoup. Kër géwél yi foofu la. Waaw, mu ngi noonu, foofu la. Dëgg la de, foofu kër ñoom Muti Mbaay woo bi duma ko laal. Maam de ndeysaan dafa reconnaissant rek laay jaru ko woon. Tali bu xonk boobu dama ko dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Léegi tali bu xonk bi, koñ bi ci topp moom mooy koñu kii, koñ boobu laa juddoo. Beneen koñ bi ci topp mooy koñ ñoom Xawaa Balde. Après nga jot koñu bandi, après koñu bandi, koñu marché moom moo ci tegu. Yaa ngi wax sama fief fu ma miin foofu de la fowe. Tu es une belle femme. Ah bon, ay waay, ay tey lan la tey de yu baax lañ may waxal. Ay waay, bari na waay, jërëjëf. Ay waay, ndax Rox noppaliku ci TikTok bi ñu waxal ko lu baax. Ay waay, lii bari na. Ramu, ay waay, bari na. Rox nga xam ne man nga xam ne comme kaña ci TikTok bi, ku jot rek da nga yor sayet ngàdd mu daanu. Dégg nga lii, robe bi xanaa robe bi Pape Beye fa jaar munaas sama waa ji secrétaire de l'heure. Waa saa neex, saa neex nga perte, saa neex nga perte ci xale. Xam nga temps yi dangaa am far, moo tax nga tëj sa TikTok bi dem. Saa neex yaa perte ba pare dangaa fay. Temps yi yaa ngi mbarakataayam ñëwaat leen ci rang bi. Saa neex fay nga temps yi nag, nee na yaa ko jàppale. Ndeysaan, ay waay, loolu du dara nag. Man na gis nga man damay rus. Yow xoolal, man damay rus yow, loolu du dara. Man de dafa baax rek. Pourtant man jàppale billaahi jàppale wu ma ko de. Fi mu egsi yëpp moom moo fa egsi si boppam. Waaw, c'est que xam nga rek deret ma yëngal. Dañoo bokk suñu Pikine, mu nekk sama raq. Bu ma gisee ñu koy néewal doole si TikTok bi, ma sol sama mbubu avocat. Loolu kay aw ma dara lu ma ciy ragal. Lan la? Ah, loolu kese la de, bëgguma ko ñu néewal doole. Looloo tax dama takku ba dëgër récupérer éléphant bi. Fi mu tollu éléphant bi may nañu jàmm, may ñu salaam, mu ngi concentré wu ci sëy bi. Noonu la. Man j'aime bien cette belle vie que tu vis comme ça. Tu prends des sorties avec ton soi-disant mari, hein, et tu fais des vidéos. Au moins tu s'occupes de tes oignons. Mu ngi noonu, te nga bàyyi nit ñi ñu liggéey, ñu nekk ci jàmm. Ah kay. Tu es en direct en wolof, en train de discuter avec son public. Rox est entraîné wolof li loolu. Oui, je parle français aussi. Oui, je parle français pas mal. Je fais un petit peu des fautes, des articles, le, de et tout, des fautes de grammaire, mais pas de problème. Au moins, je ne suis pas complexe. Je vais me débrouiller un petit peu. Est-ce que tu as vu, non? Je ne suis pas complexée. Je parle français comme je veux. Même si je fais des fautes d'orthographe et des fautes de grammaire, je m'en bats les couilles. En tout cas, je me débrouille un petit peu, wes.
Du noonu li ma def nii, tubaarikàlla, ku am fit a koy def. Man naa wax sama soxla rek. L'essentiel que tu comprennes, tu me comprennes mon message, c'est ça l'essentiel. Après, je m'en fous, hein. Du noonu. Tu as des couilles. Non, j'ai pas des couilles, mais en tout cas je m'en bats les couilles de quelqu'un. Man éléphant lubrifiant, c'est pour les Ivoiriens qui connaissaient pas son man. Oh non, dans la vie, il faut avoir une vie quand même. Mais on ne peut pas rester derrière des gens pour parler des gens mauvais, mauvais comme ça. Chacun a sa vie. Il faut parfois s'occuper ta vie un petit peu et laisser les gens tranquilles, wesh. Roxy, foo dëkk ci Pikine? Ridis. Falaa juddoo, falaa yaroo, dëkkatuma fa nag léegi. Du noonu. Waaye Dominique laa juddoo, falaa yaroo. Yaa ngi dégg? Xam nga fan lañ ma ngéntee? Boo ñëwee ba ko ñu paasaala ñang ci tali bu mag bi, nga wàcc noonu mel ni ku jëm Ridis, am na benn étage coquillage bu féete woon noonu jàkkaarloo kër ñoom day fëri mbuub. Fa lañ ma ngéntee. Déggéen mbuub nekk sama njëkk yaay, nekk sama deuxième njëkk yaay, fa lañ ma ngéntee, étage coquillage boobu. Ma juddoo Dominique midi 30. Yaa ngi dégg? Seynabou Faale sama bàjjen moo dëkk ci essence tali bu mag bi, tey jaay thon beeg mayonnaise bi ak spaghetti bi. Xanaa leer na lii kay, kuy làqatu du ko wax. Luy problème bi? Ah, ñu ngénte ma ngénte lu neex. Sama yaay laa Sofi moo ko defaloon coiffure biñ may ngénte. Sama yaay laa Sofi nee na boobu laa Sofi xale la. Nee na laa Sofi moo ñëw ca kër ga defaral ko coiffure banaana bu ne muut, génneel ko ay France. Kon xam ngeen ne du ma xale. Sama ngénte laa Sofi moom moo coiffure sama yaay. Boobu la laa Sofi di jàng métier. Tu as une autre question? Ah, laa Sofi moom moo coiffé sama yaay sama ngénte. Sama yaay nee na boobu laa Sofi xale bu ndaw la. Nee na dañ koo tegal seen ci kaw mu koy coiffural. On est fier de toi. Dëgg la li ma def nii. Kii nee na tu es marié, sëy ba ñaf na ndeyam yàgg na. Kii kooku noonu dama laaj machine, sëy ba wadd na, teg naa ko sama ginnaaw loxo mu daanu. Je suis une femme célibataire battante avec mes deux enfants, mais une femme divorcée avec des majuscules, une femme de valeur qui travaille, ah, une femme qui ne reste pas pour vivre des allocations familiales. Je ne suis pas dedans. Je me suis réveillée très tôt pour aller chercher mon lent et je vis ma vie avec mes deux enfants. Je ne suis pas là pour attendre RSA ou allocation familiale, quelque chose comme ça. Je me débrouille un petit peu. Épouse-moi, non, je veux pas. Egguma école neuf te dama fa naan fréquenté rek. Ko ñu gelawaar laa dëkkoon. Luca, bitte mach mal leise, meine Schatzelein. Li ma jaaxal, wax yëpp noo koy dékkoo ak courage bi. Nan laay dékkoo wax yi, chérie? Wax yi dama koy dékkoo parce que loolu noonu du man. Liñ may waxal du man, du noonu. Boo ko jàppee foofu rek doo sonn. Xam nga nit lu ñu wax mu metti la, day fekk mu nekk loolu wala day fekk nga dund loolu. Mais liñ may wax du man parce que on me connaît pas dans la vraie vie. Ça, c'est du virtuel. Est-ce que tu vois un petit peu, non? Il y a virtuel, il y a aussi vraie vie. Oui, liñ may waxal nii, loolu du man. Moo tax wax ji du ma def dara. Ba pare ñoom dama leen koy dëggalal. Yaa réel aussi, c'est ça que je voulais dire. Ah, xanaa xamoo lii TikTok la rek. On ne mettait pas les organes dans les réseaux sociaux. Lii virtuel la. Nous, on se connaît même pas dans la vraie vie. Xamante ñu dans la vraie vie. Lii virtuel la. Ku nekk mën nga toog fii wax lu la neex. Kon il faut nga nekk nandite pour nga mën a nekk ci virtuel bi. Waaw, man TikTok bi fii, man may tàngal xolu nit ñi, waaye man kenn tàngal sama xol. Man maay tàngal xolu nit ñi, maa lay jox liggéey la wok de ça. Te man boo xuloo ba weeg man ba pare, da ngay am jom parce que da ngay def, mais da ngay surveiller. Man boo xuloo weeg man nii, su ma la xasee ne la sëpp couleur peinture bi xaaj naa da ngay peinturaat sa kër. Booy toog ci benn ruq nii, da ngay jékki saay changer ruq bi. Te pourtant man ba ngeen ma xamee ba tey, est-ce que da ngeen maa gis ma am naan beneen ruq bu bees? Te as ruq su xat laay taxaw di TikTok. Waaw, loolu nag mooy dof. Je vous donne le travail, le work de ça. Vous êtes mes travailleurs sans salaire. Est-ce que vous voyez un peu, non?
Fii laay toog di leen déplacer, di leen jox wokk, jox leen liggéey bu rëy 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 rëy, te man kenn liggéey loowu ma. Waaw, plafond rek su baaxee ñu dem. Ah non, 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 réseaux sociaux yi, il faut nga intelligent pour nga mën fee toog. Ndax des fois ma siif yoo xam ne dara duma ci saf. Bu ma paree damay fay sama live rek, xalangu naan keng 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 keng. Mu ngi noonu. King bu pro. Ah, dama xam ne rek, ah, lii virtuel la di. On se connaît pas, on n'a pas des amis, on se fréquente même pas. Ça, c'est du virtuel, wesh. Ah, boo demee ba bëgg a jël virtuel boo koo jaawale ak réel, nga xam ne l'heure est très grave. Du noonu, man damay wéet rek. Su ma wéetee damay ubbi TikTok bi wéetali ko. Bu ma amul débat, xool ko nooy bopp mu cuq la. May naa la cadeau lion, xool ko. May nga ma cadeau, waa jërëjëf, egsi na, merci beaucoup. Lion baa ngi nii di nga jëmale ma, jërëjëf. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ousseynou Samb, nga ñàkk jom, amoo benn njariñ, doomi xaraam ji nga doon. Mën ngay naxe ay cadeau lion, nga nekk ba Amérique, amoo sax njëgu lion, nga perte. Nii nga mës a mel, xale bu ñàkk jom nga nag depuis Pikine ba tey, tekki woo dara, mën ngay naxe ay lion, nga perte, nekk ba États-Unis. Rox très intello. Rox kan man mii, man de, ah, Yàlla baax na. Sama doom la di, ñoo bokk koñ. Xale bu ma sonaloon yabaate, man lay kokkali noonu naan ma may naa la lion, faale ma ne dafa ñàkk jom. Soxna maam Kalifa, nuyu naa la, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Gis nga man, yow defe nga ne man dinaa toll ni ma toll, nekk mag ni ma mag ni ma doon nii, réseaux sociaux yi ma marqué fi sama empreinte, fekk fi loo xam ne kenn sañu ko fi, ma indi ko fi, fekk fi lu kenn xalaatut, ma indi ko teg ko ci table ji, muy ngosip Kongo saa topp kaa kenn amul woon fitam. Ñi ko doon def dañ daan cof. Ma ñëw indi fi sama initiative Masika di ñëw daj ci lu nekk, lu nekk ñu ma ko ciy wax, ma ñëw dëggal sama bopp. Waa léegi, est-ce que man tey jii dinaa ñëw fii comme man lu ma éteindre yomb de? Man mental bu fort laa yor, loolu ma wax leen ko pour ngeen xam ko, parce que damaa yàgg ci réseaux sociaux, nekk dans le noir. Gis nga, man Facebook laa nekkoon ak ñag yi. Loolu chaque jour ma wax leen ko te du ngeen ma gëm. Gis nga ñoom Aya Robert ñii, su ma leen waxoon sama turu faux compte, su ma leen waxoon sama turu faux compte Facebook, ñoom ñëpp dañ may xam. Ñoom Aya, ñoom Robert, ñoom kii Leslie 5 étoiles, Yaka Yaka de Paris. Yaa ngi dégg, maa ngi woon ci kii, maa ngi woon ci Ivoirien yi, nekkaat ci Camerounais yi. Foofu beneen tur laa fa tuddoon ci Ivoirien yi, tuddaat beneen tur ci les abeilles de Fleur de Lille. Yaa ngi dégg, nekk ak ñoom compresseur, ñoom Lolo Fondia. Yaa ngi dégg, mini minor mii nii di fi yéeg ak ñoom Anna Bella ak Niva Kinin des Jaloux ak Simon de Londres. Ñun ñëpp groupe kii lañ amoon, groupe boo xam ne ñun ñëpp ay faux compte lañ woon. Est-ce que yaa ngi may dégg? Boobu Congo Sabar moo amoon, Congo Sabar moo amoon. Amoon na benn faux compte bu siiwoon bu tuddoon Claude Akam. Keroog maa ngi koy seen ci live kii bi, Claude Akam. Claude Akam, compte boobu est-ce que deful ay 15 ans? Claude Akam, man damaa yàgg a maîtriser, nekk ci Camerounais yi, nekk ci Ivoirien yi, ñu jàngal ma la vrai clash, jàngal ma nan la ñuy clasher, xam lan mooy clash, ma doog a ñëw. Mu ngi noonu, damaa vécu ak Ivoirien, ñoom bopp li ñoom ñëpp ba ñuy dëbb Facebook boobu, maa ngi woon Facebook toog jàpp sama ñàmbur. Mu ngi noonu, Fleur de Lille, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Temps boobu nag ma yor sama faux compte foofu. Am na ñu daan live fa Flore dans le noir, faux compte yi les abeilles. Am na ñu daan nekk dans le noir ñoo xam ne moo tax lii nii sénégalais yi, loo xam ne xew na presque 15 ans ci ginnaaw, ñoom moom la ñuy doog a def nii. Comprendre nga? Moo tax man damaa xam nu ñuy clasher ak nu ñuy donner le travail, le work de ça. Damaa mën a liggéeyloo nit. Waaw, damay toog fii ma toog di liggéeyloo ay xale ndaw, di la pamte pamte. Damay xam ne lii weex na taal, ma ne la weexul, dafa bula. Nga ne ma lii rouge na, wan ma, ma ne la déedéet, du rouge. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la, loolu samay stratégie la. Du noonu. Bopp li moom moo gaañu, moo gaañu. Est-ce que xam nga kooku noonu dañ koo liggéey? Billaahi, sénégalais lii nii ñuy def loolu 10 ans ci ginnaaw, 15 ans, fekk na Camerounais yi def ko ak ay ñoom kii ba toog. Boobu Facebook dafa neexoon. Boobu Congo Sabaara amoon. Su ma xëyee ci Congo Sabaar balaay toog, Su ma ñëwee naan ni barman, sers-moi un bière glacée. Kaay kaay, xam nga nan lañ ko doon tuddee bu kaay neexaan. Boo ñëwee rek da nga naan barman, sers-moi un bière glacée wala boo ñëwee nga ni barman, je suis là, mu ne la jëlal siège nga toog. Barke Seydina Muhammad, kaayoo xam ne Congo Sabar moom moo ko daan dugal. Ku xëy da ngay ñëw rek toog Congo Sabar aju. Nga dégg lu toll ni ay ñoom Nathalie de Monaco. Bob li du ko rey. Eh, Bob li de kii la jotee loon. Xam nga Bob li lan moo ko rey? Bob li kii la jotee loon lele janj bi, tonton kii nu mu tuddati waaye ki def persin yi, damaa fàtte tur bi te am sikkin bi. Versez-moi le soko gannaaw Love Gigi. Love Gigi la jël taf doomam, saaga Love Gigi. Love Gigi dem ba ci armel yi génne ay mostre réglam. Non, c'était loolu dafa garaaw. Love Gigi la Bob li joteel. Love Gigi dem ba ci armel yi génne mostre réglam bu xonk coy ak deret di ko ñaan Yàlla. Non, loolu kenn mësu koo gis. Toog ci armel yi génne mostre ay mostre réglam di ko ñaan Yàlla. Yow ñu def ci tuuti rek, Bob li feebar commencé jeex di jeex di jeex di jeex di feebar. Bob li bi muy dee, dee bu ñaaw la dee. Bob li dee na ba weñ ñi di ko biiw, ñu koy wër xamuñu ne dee na. Kooram biñ koy jël boobu fekk na koor bi yàqu na presque. Kon xam ngeen ne man damaa yàgg ci réseaux sociaux yi. Bob li dama koo jooy comme ku bokk ak moom ndey ak baay, te pourtant li mu doon wax yëpp vérité la. Si la feebaree dëgg la, këram la deewee, dee na presque ba yàqu ba weñ ñi di ko biiw te xamuñu ne dee na, biir këram la deewee. Moo tax ma ne leen yii sénégalais yi di def nii, ñag yi dañ koo def. Xam nga ne ku jël sa morceau règle ci réseaux sociaux, ci Facebook, te loolu lépp guerru Facebook la, guerru réseaux sociaux. Moo tax fii buñ fi wax naan diw taf na yaayu jàmbur mu choqué leen ay ree sax damay jàpp diw dem na ci armeelu mooy ñag yi nga xam ne li ñu doon def a gën a ñaaw yooyu da nga ko ci doon teg sa ba da ngay traumatisé. Billaahi morceau règle ah non, loolu yàggul sax, loolu yàggul de, loolu yàggul. Mais avant dama lay wax avant Bob li sax bi mu ñëwee yàggul, mais avant Camerounais yi ñoom ñoo njëkk a indi clash ci internet bi. Li ma lay wax nii, Fleur de Lille PDG ak Valérie Amougou. Gis nga Valérie Amougou mii, gis nga léegi dafa amee genre kii daa paralysé léegi, déedéet, genre kii la amee AVC. Valérie Amougou moo nekkoon la ndole fille de ma tête, Lolo Fondian ak El Compressor. Boobu clash bi El Compressor la woon ak Flore. Ñu tudde Flore Fokoué, la vache folle de Fokoué. Léegi Congo Sabar bi page boobu moo daan dagg di dugal Congo saa bi fa la daan xewee. Léegi page bi ñu jiiñ ko Michel Essomba, la veuve moo nekk Mamana Fufu, la veuve joyeuse moo nekk Elisabeth Degremont. Est-ce que yaa ngi dégg clash bi? Xam nga fan la njëkk a commencé? Ci Michel Essomba ak Valérie Amougou. Ba Valérie Amougou tuddee Michel Essomba Mamana Voodoo, naan ko yaa liggéey Fleur de Lille, yaa liggéey Compresso, Mamana Voodoo, yaa liggéey kii, yaa liggéey kii, yaa liggéey kii. Congo Samba dagg vidéo yëpp dugal ko. Boobu maa ngi ne copp ca kaw toog jàpp sama ñàmbur, parce que boobu ce temps-là je me fréquente pas les Sénégalais vraiment. Ok, léegi rek laa commencé fréquenter Sénégalais yi parce que j'ai perdu un peu de traditionnel et un peu j'ai envie de ma lekk de ceeb et un peu de jikkoy sénégalais. Mais moi avant je ne fréquente pas les Sénégalais. Juju kaani kaani juju juju yaa ngi dégg Valérie Amougou fa la nekkoon di wax ay bal naan Michel tu as fait le juju Fleur de Lille. Bob li bi deewee muy zibile. Est-ce que yaa ngi dégg Camerounais ñoom ñoo njëkk a taal Facebook bi. Boobu xam nga nan lañ daan def? Da nga doon gis ku jël 6000 euros dem jënd benn saagu marque, ñu ne ko saag bi foo la, ñu ne ko saag bi foo la, saagu turki la. Ak beneen togolais bu tudd Marie La Rose, Marie La Rose ak PDG Canada Nathalie. Amoon na Nathalie PDG des Canadiens, am Marie La Rose moom moo bëggoon Flore, moo nekkoon Flore numéro 2 bu Togo. Yaa ngi dégg Flore di lekk seen xaalis, ñu koy invité ci soirée yi. Flore di def ay robe droite yu bale mbedd mi. Flore am ko jël versé ay millions jox ko pour ubbi benn genre produit tuddee ko ko. Flore lekk xaalis bi yëpp toog jàpp ñàmburam.
Xale yi am complexe Flore di ko may lu nekk, waaye Flore immeuble la rëkk biir Cameroun, def ci ngandu maamu Fleur de Lille. Flore ak a yeewu toujours ces soirées. Ah bon, kii nee na Flore mu ngi continuer dem ci soirée yi, ñu koy invité, bu ñëwee ñu naan ko la PDG des PDG, la PDG de l'heure, daal di koy tegal chaise royale bi. Flore ñëw def robam, yor benn kaan cigarette bu ngand. Flore kay kër gi mu tabax nji. Flore autant elle était rox actuellement. Non, non, judduma 85 chéri, egguma foofu nag, Yàlla rek a ma tiim ak Yàlla bu ma yeewu suba egguma 85. Wax ji rek a fi nekk de, fii ay meer rek a fi nekk naan ma mag ji, ñoo ma mag. Man judduma 85. Wàccaatal, dangay wàccaat, dangay wàcc.
Rox, dem naa Kaaba ga ba ñëw ba ñaanal la.
Labayka, labayka.
Gis nga li ma la ñaanal.
Labayka, labayka. Waaw waaw, ajaratu Maam Ndiaye Savon, labayka.
Ñaanal naa la de, dégg nga li ma la ñaanal, envoyé naa la ko.
Ay waay, tubaarikàlla, ajaratu Maam Ndiaye Savon laal na kaaba gi.
Waaye boo koy dugal son bi, boo koy dugal def ci ay son, dégg nga, sonu son kii nu mu tudd, ay lislaam rek. Fi mu ne dama diine.
Dégg nga lii, waaw waaw.
Yaa ma ko wax sama mag ji, yaa ma ko wax, yaa ma ko wax ne ma sama diine ne ma son yëpp dindi ko, yaa ma ko waxoon ne.
Waaw waaw waaw, dëgg la. Ah, Màkka nga nekk nag, tubaarikàlla nag, ajaratu Maam
Nga ne ma nga ne ma nga arrêté wax ci vidéo bi ma la envoyé, damaa ne Adamo laay ñaanal ak Kaliphone ak Rox.
Dégg nga lii, barki Seydina Muhammad, loo fa ñaan Yàlla na ko Yàlla ful. Yow it nga ñëw ba sa China bi nekk ay China 2 3 4 5 6, ñu koy compter ba 100.
Dem naa ba ñëw sama mag ji, xam nga lépp.
Ndeysaan, billaahi, yow jàmm rek ngay am.
Yal na la Yàlla defal jàmm, sàmm la, aar la.
Yow it Yàlla na la ko Yàlla defal.
Nga ñibbi si Sénégal nag, nga ñibbi Sénégal na mën na la.
Dëgg la, ah, damay ñëw, billaay dinaa ñëw, dinaa ñëw, ñëpp a kontaan ci yow.
Maa ngi wàcc.
Waa, wàccal, wàccal, noonu la, wàccal. Ajaratu Maam Njaay Savon, ajaratu Maam Njaay Savon laal na kaaba gi, tubaarikàlla, macha Allah. Mu ngi noonu, man mi sax damaa bëgg a dem nag, tubaarikàlla, umra, damaa bëgg a dem Makka umra. Ah, su ma demee umra nag, war naa war a mën a dem umra, parce que Serigne Touba meer rek laa meeru ci rek meew taxuma soos niinu ma. Ah ah, dëgg la, damaa bëgg a dem umra ma nit. Waaw waaw, dem umra. Kon nag à partir d'aujourd'hui, ajaratu Maam Ndiaye Savon rek, ajaratu Maam Ndiaye Savon, réew mi toj. Ñu ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, sàmm ko, sàmm njabootam, mu eggale ay projet am, Yàlla may ko wér. Nee naa leen kii suñu borom da koo teg loxo, suul ker du ko teree feeñ. Sama cat ak sama catu moroom, son étoile est très loin, dégg nga, son étoile est très loin, macha Allah, son étoile est très en haut. Du noonu? Kon nag ñaanal leen ko, parce que nag wax dëgg Yàlla, tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko. Li mu am yépp ci réew mi la ko def. Da baax a ngi noonu, sama waa ji mënoon naa tukki, waaye tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko. Sénégal la juddoo, fa la yaroo, fa la xusloo, fa la tekkee, la mu am fa la ko investir, jël ay xale ñuy liggéey. Du noonu? Kon bu ñu amee ay femmes battantes yoo xamante ni dañuy liggéey, comprendre nga, di bokk ci investissement Sénégal, nekk ay femmes entrepreneuriat, dañ leen war a encourager. Du noonu? Ñoom ñëpp nag di leen ñaanal. Waa ku ci mel ni ajaratu jooju gulow, moom mi nga xam ne moom moo xàll yoon wi, madame Fall, tutu asu sama cousine, waaye tutu sama waa ji dëbb nga nag korite gi moo rafet, sama cousine boobu reetaanam rek. Ñoom ñëpp kiyaa bu mbuur. Waaye di ñaanal tubaarikàlla nag sama waa ji, jaal mbuub ak jaal caam, jaal ma ca ayere, jaal mu neex maawo. Maa ngi lay ñaanal balaa ren Yàlla nga am showroom, showroom immeuble bu ne muut fanta déco, tubaarikàlla, ci kaw ba ci suuf lépp ay meuble, salon yi premier étage, deuxième étage lal yi, troisième étage tubaarikàlla coiffeuse yi, quatrième étage tapis yeeg napp yeeg fleur yi. Sama waa ji jaal mbuub ak jaal caam, jaal ma ca ayere, borom natt bu wóor bi, natt bu meilleur bi. Waaye dabaax immobilier, sama waa jaa ngi noonu, aram, aram mi nga xam ne mooy jaay terrain yu wóor yi, aram mi nga xam ne ku bëgg say terrain yu wóor, kayit yu wóor, da ngay songu aram, moo fiy jaay terrain yi nga xamante ne du la jaay terrain ba pare naan la jeexi jaaxaa, da lay jox sa kayit. Bu ko bu loolu noonu boo ko bëggee, da ngay contacter Dabakh immobilier, suñu patron. Man ak Adamo, ñun moom rek la ñuy topp, topp ñu beneen jaaykatu suuf. Waaw, parce que tubaab dana la honnêteté tëri te nag honnête googu yépp nag suñu waa ji élément Dabakh bi mu ngi ci yow. Luy problème bi? Man nii nee na ma rox ba ma ne ko naam, mu ne ma sëñ Babacar Sy mu ne ma yéen laa lay daggal.
Parce que nag dafa xam sama situation. Ma ne ko boobu ba tey ñu ngi may xas, ma mel ni kaña ci TikTok bi, ku xuloog man naan ma amoo dara, sa morom yëpp a ngi tax. Man moom xam naa aw ma njëgu immeuble, waaye na doon terrasse rek nii, nekk souterrain, am ñaari néeg ak salle. Ah, nga xam ne su ma jógee Europe bokkatu fa, parce que man li may ñëw yëpp suñu kër laay dal. Su ma fa demee du ma am fu ma tëdd. Saal ba ñu matelas yi laay damay jënd matelas bu 60 000, lal ko ca saal ba, fa laay tëdd ak samay doom. Ba ma di dalee dem Sénégal ba tey musuma fanaan ci appartement, ci saal rek laay fanaan nii. Balaa nit ñee ñëw ma tegg matelas bi daal di koy dugal sama néeg yaay. Man j'aime bien la nature, j'aime bien calmos, lu calme. Kon nag yéen ñi ma doon ñaawal naan ma amoo kër, naan ma dangaa perte 16 ans Europe, cerveau TikTok jéeg bi, Yàlla ñëw na. Bientôt ma xuloog maçon. Ah kay, xas yi nag continuer leen ko, parce que xas yi la di joxe dépense, di joxe lépp. Fa kañ laay dajale lu ma jëndee kër? Mënoo leen a bàyyi teg nit bët. Da ngeen a foog ne tout ce qui blanc, c'est tout ce qui brille, c'est l'or. Waaw, mu ngi noonu. Damaa yoroon sama kër, yor sama kër, yor samay sœur ak samay frère. Benn loxo la, benn loxo dafa metti. Waaw, kon nag bu ma gis nii rek foog ne tout est ok. Sag rek a fi nekk ak sutura. Xaaral ma jël pro bi, xëy na moom tamit. Waaye pro bi yow it, nit boo ko bëggee da nga koy jàppale nag. Pro nga signé nga contrat, te ku ne xam ne ne xaalisu football dafa gaaw. Fi mu toll ay wax jeex na ci réew mi. Ah, Rox avec son français, elle va me tuer. Yii yii da laa bëgg di dox, waaye romb naa interview boo xam ne paaw tukulóor bi daal paa bu neex la bu toog. Ku seetaan interview paaw tukulóor bi, paaw tukulóor bi ñu koy laaj ci Sénégal, gis ngeen interview bi, loolu dafa yàq sama àdduna. Abi non, abi doo nitu dara. Ah, man moom anamu, man damaa gëj a gis ay live fam. C'est pas temps yi xaw ma fu mu nekk, gëj naa koo gis. Temps yi dafa gëj a live. Ah, waa pro.
Noo def?
Ah, sama pro bi nag, yaa ngi ci jàmm? Man de am naa Ciment de moo des ak li koy tabax.
Baal naa la. Sa ndama na lañu nii tege.
Dëggantaan. Sama chéri bi heure bu fi yéegee ñu ne dama am blessure yow de pour
Baal ma, baal naa la.
Ah, yow ameloo kenn àq nag, tubaarikàlla nag, sama chéri bi, wax dëgg Yàlla. Normal.
Waaye léegi kay woo ma rek.
Wala ma ci géej naan booy xaar mu woo la mëti mëti nag xam nga kii roog si nee na mineur la, loolu du dara.
Je descends vite, vite, vite fait.
Waaw.
Waaw, mosuma dugg sa live, mais tu as le verbe facile, tu t'exprimes très bien en langue wolof, c'est très bien. Tu as le verbe qui est facile, c'est facile de Tu comprends?
Waaw.
Moom la ñuy wax
Oui.
Loolu nag Boobu loolu.
Bëgg de.
Loolu du ma la jàpp, kooku laa la jàppee. Je me suis dit c'est très bien, voilà. Et puis en dehors de cela, ndeysaan, am nga ñaari doom, parce que man mii di wax ak yow maa ngi Luxembourg depuis de longues années. Et puis gisoon naa la biñ la tooñee nga daal di mer nag ndax sa doom yi ñi taf, tout ça, ça m'a touché quand même. Vraiment. Léegi daal, Rox, moi qui te parle comme ça, tu sais, avoir absolument une maison, c'est pas si nécessaire que ça. Te bul ne kee am na damaa war a am. Boo duggee ci loolu sax daf lay sonal.
Dëgg la.
Gis nga man mii di wax ak yow, kër awma ko Sénégal, mais tabaxal naa sama yaay kër. Fekkuma sama yaay ci biir kër gi, sama yaay gaañu, affaire bi traumatisé ma ba nga xam ne xaalis ci boppam sax laa respecté tul.
Oh my God.
Xaalis ci boppam, ça ne me dit plus rien. J'ai aidé beaucoup de gens. L'Afrique m'a coûté presque 100 000 euros parce que je fais des cadeaux. Sama xaalis, xam nga fan laa koy dugal? Ca banque ba laa ko ne ràpp dugal, tëj ko fa.
Xam nga ful la.
Waaw, parce que j'ai pas besoin de construire des grands immeubles pour montrer l'intérêt.
Ah, dëgg la.
Oui, moi, mes millions sont à la banque. Je peux pas me dire que j'ai beaucoup de millions, mais ça fait très longtemps que je suis là. Je suis venue ici toute jeune, ça fait 30 ans que je suis là. Mais j'ai même pas une case au Sénégal.
Waaw.
Oui, parce que c'est pas fait son nid. Man mi sax dinaa jënd dara côté pour Saly, parce que Saly laa gën a am ci pour sécurité bi. Maa ngi nii di xool quelque chose à Saly. Xoolal, dem naa sax bay wax Edvas ndax li nga dëkk Allemagne, ich rede ein bisschen Deutsch. Ma naan Etwas. Ouais.
Das ist schön, freut mich.
Waaw, côté Saly dinaa fa jënd dara, mais
Dëgg la.
L'argent ne fait pas tout. Et l'argent ne fait pas toujours la personnalité. Léeg-léeg da ngay diñ am fula parce que l'argent, tu sais pas comment cette personne a fait pour l'avoir. Argent bi nga gagné avec dignité nag, kooku mën nga ko tiitaroo. Man daal li ma lay ñaanal rek, yal na la Yàlla may jàmm.
Yaay daal gis.
Tabax na kër Mbuur, mu nga kiyam lay dunde, liñ koy fay, mu ngay dund bu baax. Benn kër la yore Mbuur tab. Un petit peu.
Looloo tax man de aw ma ci dara.
Bari.
Avant ma fay jóge, ma ne ko ci man de yaay, avant ma fay jóge ca Pamecas ba la ubbi woon compte.
Waaw, sa yaay gaañu na nag, xam.
Pro bi yow de bokk pro yooyu naan dama blessé.
Ba wàccee def D'accord.
Na la Yàlla. Waaw, nàmm tànk yi.
Ba wàccee.
Ah, ma ñum su 1400 Euro, es ist einfach Reinigung. Aber du bist Pflegefachkraft. Lass die Leute reden. Ñums. Ñumsu. Kein Problème. Ngi noonu. Xam nga ne pro tubaarikàlla, macha Allah.
Bu lay woon nii rek naan la sama tànk bi daa damm gii, kooku xamal ne équipe bi amatuñ ci moom soxla. Waaye yow pro boo xam ne la chaque jour yaa ngi entraînement. Waaw, pour yéen xale jigéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ay faru pro, boo amee pro nii mu naan la ay damaa damm ak damaa am blessure, bàyyil mu dem te xam ne kooku dàq nañ ko yàgg na.
Ah, man pro la.
Damay téega sa xonde Ousseynou Samba nga perte.
Dama ko li ma lay may doo ko wax. Dama lay
Man ngay naxe ay gaynde. Nga ne lan?
Te Pikine ñaata pro la am? Xanaa ma Pikine am na ay pro, maa dem kor rek.
Dëgg la nag, dangaa mënoon football ay waay. Ousseynou Samb, yaa ngi fàttaliku ba ngay dëbb gelawaa.
Barki Serigne Touba.
Dangaa mënoon a football de, doome xaraam ji, football lépp nga mënoon.
Nga jógee vacances faama nag, yaa ngi nga jógee vacances, maa ñëw sa kër.
Dama lay ñuus te nga doon mel ni seringue. Waa Ousseynou Samb, fàtte nga, xoolal ba ma ñëwee Sénégal 2018, ñëw fekk la nga yor bitig bi en face kër Maña, nga yor bitig bi.
Damaa yàgg xostu de.
Barke sëñ Touba, nga mel ni Diallo. Loolu dama loolu du ma ko reetaan.
Mais Diallo laa
doon jaay ci koñ bi, ñu naan ma Ousseynou Samb moo fi yor boutique.
Mais Diallo laa doon bañ ne foofu.
Waa Diallo, xale yi naan la Diallo. Waa ci loo nekk nag, waa doo góorgóorlu génn gaynde nga ñàkk jom.
Yow Waaw, xam nga yow su ma xam la ma lay jox gaynde, yow yaa gën a xam foofu.
man ngay naxe ay gaynde. Taal xoola yow, benn taala ngi nii, magu maam moom. Benn ngi noonu.
Mais
benn ngi noonu di yónnee reetaan.
Mais benn agresseur ngi doon dàq Sénégal.
Benn mii benn, xanaa xamoo benn fii, benn di ci sama tim bi lay toog ci xolu laay.
Benn bitig lañ doon dajji mu ñëw taxaw. Benn bitig lañ doon dajji mu ñëw taxaw, agresseur yi génn paaka di ko dàq.
Ah, benn kat dafa ñemee te naaje te bi benn de Ousseynou Samba lay yàq. Duul kat la.
Mais
duul kat la de, mu ngi lay yàq. Xam nga ku neex Ousseynou Samb, Samba police.
Yii, chaque jour moom mu woo ma. Non, ma jox ma numéro, man aw ma numéro Ndeye Daba.
Kookoo neex, jox ko sama numéro waaye dama koo namm. Samba police, Samba police rek laa nam. Ma ñëw ba tey musuma wax ak moom.
Mais Mais ñu jaay fëgg jaay yu garaaw nag, yu garaaw lay jaay Sénégal.
Sega moom dañuy déggante des fois. Kan? Samba police?
Samba police yee, bagage yu normal lay jaay Sénégal.
Ah Samba, yow nag yàgg naa jaay yooyu, day jóge Colobane indi oo ak Zal ñaa.
Waaw, Zal ñaa, mais Ndeye Daba moom dafa yàgg de.
Waaye lan luy loolu?
Mais gars yi dugg ci live naan mag nga, ñooñu xanaa du dof.
Naan la?
Ñooñu yow mag nga, ñu foo nekkee mag.
Maire bu tojotoo bàyyi leen ci biir, man yooyu man dama ci débat. Des fois nga gis maire bu tojotoo ñëw naa ma sama mag ji, ma ree ba kekk ne ko dëgg la ko.
I xale bu ndaw.
Bàyyi noonu ci dugg foofu, dañ maa respecté. Bàyyi bi fii cadre laa fi. Xoolal bu fi cëppal de, may ñu saxoon de. Waaw, bàyyi ñu naan la tata rek, ñu naan ma ñoddi.
Sama dee maa ngi dee.
Waa nag dangaa war a takk nag Ousseynou Samb nag, may ma njëkke.
Non, waajalal yow li mission ba ma la wax, ah, li ma leen waxoon keroog noonu.
Waaw.
Maa ngi nii di wàcc sama guddi ngoon naa la woo ñu yaatal ci, sori naa de.
Waa yow doo ñëw nga accompli prise. Waa yow kii def lan? Delphine bu Omar Youm. Yow mii Delphine bu Omar Youm, yow sama mbokk nga de.
Dafa ñàkk mi da ngaa yàgg si néeg yi nag.
Yow Delphine, yow moom def bu Omar Youm, yow loo bokk ak Omar Youm? Waaye yow loolu noonu yow tëgg ko.
Non, pare naa, yow après naa la woo ñu yaatal ci loolu, wuy Delphine moom.
Waaw, woo ma ñu yaatal, mu ngi noonu nga takk jabar réew mi daanu. Waaw, Delphine, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci suuf amaloo ma benn njariñ. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm sama mag ji.
Yow de sama mbokk nga, loo bokk ak Omar Youm?
Omar Youm sama nijaay la, ñun waa Caajaay lañ.
Ndeysaan, waaw, man kay dama laa gis rek xam man doomu tànt gi kii laa, kër ñoom Dibooru foofu noonu.
Dibor ñaan waa.
Ak Awa.
Déggoo yenn saa yi booy naan rok su Pikine, ma ne la rok su bàyyi di wax Pikine, waxal Caajaay, Caajaay nga bokk.
Dëgg la, waa, ah waaw, fa laa bokk de, sama yaay fa la juddoo.
Waaw.
Mais man xam nga man miinu ma fa. Xam nga Fatma moom moo fa miin ak gañaa.
Ak gañaa, waa.
Waaw, man miinu ma fa woon bu baax. Loolooy sama problème.
Loolu la kay.
Daaw ma fa ñëw lu bari.
Yow suñu grand sœur nga.
Loolu moom am na moom, dëgg la. Billaay ndeysaan.
suñu grand sœur la.
Omar Youm ku baax.
Omar Youm ku baax la, mais yaa ngi ci jàmm?
Dëgg la, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Ça va?
Te du yow foofu nga dëkk, kër Baye Mbayum nga dëkk wala?
Déedéet. Ñun nag suñu cosaan saakom la, mais léegi nag dañoo taxut xaaxam noonu.
Ah ok.
Waaw, mais Omar Youm nag mooy sama leader ci politique, moom laay ànd, sama nijaay la.
Ah ndeysaan, dëgg la.
Ne ko ci sama
Ndeysaan. Ku baax yow de, sama mbokk, kontaan naa ci loolu.
Yow suñu mbokk dañ moo tax dañ lay suivre trop, waa Caajaay sax ñu dañ boo taalee live dañ lay suivre.
Ndeysaan, waa Caajaay dëkk bu neex. Waa yow, ana kee, ana Roqaye Caam? Amoon na kër ku neex ak ki daan jaay ton bi foofu ci koñ bi. Am na ku daan jaay ton bu xonk bi.
Kan la ci moo côté garage wala?
Ton bu saf bi rek. Sama kër maam noonu, kër gi ci topp bi ci toppaat, ñooñu sant Caam, am na ku fa daan jaay ton bu xonk bu saf.
Mooy xam mooy ki nekk ci boulangerie kii bi, mooy boulangerie. Boulangerie bi maire ba mooy fa ba tey.
Ah laay, kooku yàgg naa jaay ton bu saf nag. Bu ma fa demaan nii, su ma ñëwaan rek ca ton ba laa.
Mooy wetu bitiku Sidiya noonu.
Kan mooy Sidi? Allah, yow de yaa ngi may yokk réer kër gi daal en tout cas.
Mooy boulangerie Ndiol Gay bi ngay wax.
Non, eggul foofu de. Xam nga fi sama kër maam bi nekk noonu.
Waaw.
Ñaari kër a ci tegu. Ki daan jaay ton bi ku gàtt la woon, te seen kër amoon buntu robinet bi, teñ sant Caam.
Moom laa, mooy maire bu xees bi.
Tuddul ma koy Caam, maire bu xees bu gàtt bi te mën a waaxu rek. Te daan jaay ton bu xonk. Waaw kay.
Mooy
jaay bu neex la daan jaay. Nuyul ma ko.
Waaw, dina ko dégg, moo ngi jaay ba tey de.
Ndeysaan.
Moo ngi jaay ba Waa jaay daal ñoo ngi sa ginnaaw.
Dëgg la. Dëgg la, waa Caajaay, billaay ndeysaan.
Waaw, ñun suñu mbokk la, suñu deret nga, moo tax ku la laal
Waaw, loolu kay am na. Waaw, dëgg la de, wax dëgg Yàlla, Caajaay kay bu ma ñëwee Sénégal bii paa dinaa ñëw ba Caajaay.
Ah, dinañ la xaar incha Allah. Ñu moom gan siri lañ gën a miin nag, ndeysaan.
Waaw, nga gañaa moom fala yaroo moom, xam ngeen ko bu baax.
Moom xam nañ ko bu baax a baax sax.
Dëgg la, billaay.
Waaw, yow amal jàmm rek, suñ grand sœur bu baax.
Kontaan naa, kontaan naa chérie.
D'accord, merci.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Ndeysaan, dëgg la. Ki nee na Rox ban année nga? Man 63 laa judd chérie. Man at bi sëñ Fallou di, non, safurlaa, 69 bi sëñ Fallou di génn àdduna, boobu 12 ans laa am. Damaa jàngi ba ñëw, ma gis suñu waa kër yi di daanu, nit ñi di naan sëñ Fallou génn àdduna. 69 boobu fekk na ma am 12 ans, kon da ngay calculer, 63 laa juddu. Waaw. Fête de l'indépendance mu ngi nekk 1960 la Sénégal am indépendance. Bi Sénégal amee indépendance bañ teg ci 3 ans, man ci laa judd 63. Est-ce que leer na? Baax yaay, nuyu naa la sama waa ji. Yéen da ngeen a neex. Est-ce que xam ngeen ne l'âge c'est des chiffres seulement? Xam nga lan moo am solo ci doomu aadama? Nga toppatoo sa bopp. Man xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy xale xale lu koo ci laaj mu ne la 29 ans. Non, man damaa dëggu, dama wax samay at. Du noonu, l'âge ay chiffres rek la, ci mentalité la. Waaw, bàyyi leen di bëgg di xale xale lu tout le temps. Kuñ ne ci mag nga jo ba xam nga ni xale jigéen ñi bëgguñu loolu. Koo ci waxtaan te wala lii danaan la non, bu ma waxati loolu. Waaw, xale laa. Gis nga fii xale yomb naa xàmme, te koo ci xool tëste nii mu ngi dugga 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 dugg ba boo ci dugalee bolet yi mu jàll. Xanaa xamoo mag yomb naa xam, billaay, même boo ko dee bañ sax, ça se voit, parce que les cernes de ça, les cernes de ça mu ngi noonu. Loolu amul benn sens. Man xanaa xamoo damay kontaan bu ma gisee ku may laay fal naan meeru Allemagne bi wala, damay kontaan parce que man damaa yàgg bëgg yooyu ñu naan ma kii mag la, parce que man dama goog, bëgguma ku naan ma xale nga, parce que man yëfi mag laay def. Je suis une grande dame. Bu leen bañ loolu, bàyyi leen di doo non, judduma 84 nag. Sama mag moo juddu 85, sama mag bu góor bi nekk France, Jibi, moo juddu 85, judduma 84. Koo gis xoolal, dañuy xam de, mais dañ la bëgg a mettre en mal wala ñu bëgg ngay ñëw di toog di justifier. Ñoo koy def exprès, comme man yi may def, ñoom yooyu lañ may bëgg a def, mais man yooyu kenn duma ko def. Waa kay, man maay defaate, mais man kenn duma def. Waaw, léegi tey ji nga ne ma meer nga, yow mi may xas naan ma meer nga de un.
Das da?
Waaye yow tey jii nga xool ma nga ne ma meer laa.
Das da.
Te yow tubaarikàlla yaa ngi toll ni añu ndey. Man nga xool ma, ma élancé njool ca kaw.
Geh.
Nekk 1 mètre 77.
Mama, ich gehe zu meinem Zimmer.
Ya.
Guck, ich zeig dir jetzt.
Nga xool ma, Ma nekk 1 mètre 77, yor ventre plat. Est-ce que yaa ngi may dégg? Di sol lu ma neex mu dem. Yow boo toogee naan ma meer nga, loolu noonu jalousie la, loolu jalousie la. Ma xoolal, ma gën laa nekk meer di sol loo xam ne yow capable loo sol ko, mënoo ko. Xale yi ngay toog di leen kaa di traité seen jëkkër yi ay borom ñaari tur yi. Xale yi duma nañ la duma yu metti. Zeyna Ndour dressing bi, non, dama yuuxu. Chutututututut. Non, Zeyna Ndour def rouge. Xale yi def seen table, am seen jot ba pare. Xale yi boo xoolee seen yaram yi dañoo sangu ba set. Xoola Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye li mu takk ci or, dafa xëy fajar teg laa xam. Tubaarikàlla, yow nga fanaan ci laay fi ba bët set, sa gémmiñ gaa nga mbuuraana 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 mbuuraan bee. Oui, yaa ngi dégg sa rasta ya lonko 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 lonko, rasta yaa nga lonko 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 ba fëttër ñu ko. Benn bi naan bàyyi ma, damay gën damay fëttër ñu ko. Rasta ya naan ko bàyyi ko bu ko fëttër ñu ko, bii naan teg ko foofu bur fëttër ñu ko. Xale yi dañoo dressé. Non, dama yuuxu, non, dama yuuxu. Lii kenn mësu koo gis. Non, lii lii da laa xam ci xale yuy sëy. Xale yi de dañoo téegal xunum ba mu tëdd mu fanaan. Mbaa xam ngeen ne ci laay fi la fanaan sànq la tëdd. Man kay lu ma naqari woon xale yi fajal nañ ma ko. Xamaa xam ne xale yi wër di dressé, ngay wër ci bato yi di féewi féewi. Waaye yaa awa tam sañ sa na luy problème bi. Ay waaye doomu Max Milano ji, ana sa dressage? Munoon ngaa def sax acake bu tàng, fiirir ay jën, defaale ay côtelette teg. Waa waaye yow koo xam ne dressage dara du xew ba nga dressé, waaye duñu rek wax yor nga je suis une femme. Waa ana sa table? Ah, man de dama jommi. Ah ah, vraiment xale yi de dañ koo noq ba mu tëdd. Laa ilaaha illallah. Bébé Binta, boo gisee dressage am bi, non, yooyu dressage ba pare. Xale yi dañoo def première attaque, deuxième attaque, te xale yi pareeguñ de, dañuy génnaa ni ba pare. Xale yi ñawal seen jëkkër yi. Xale yi dañoo ñëw ak seen jëkkër yi. Yaa ngi dégg, niroo léeg seen jëkkër yi. Ñi am sax jëkkëru tubaab ñawal nañ seen jëkkëru tubaab yi ñetti abdu. Man gis naa couple mix, même Kelly, Kelly moomu noonu, togolais boobu noonu, Kelly nga xam ne day sëy ak américain boobu noonu, kilo kilo la xaw ma di laa moo nekk métisu sénégalais bi, ki nga xam ne papaam sénégalais la, yaayam américain. Kooku ñawal na sax jëkkër ji dolo dolo. Kelly ak dolo sax ay couple étranger lañ. Yow sa étranger Côte d'Ivoire gii la dëkk di brouteur, munoon nga koo defal ñetti abdu sax, ñëpp a niroole. Nga toog niroole woo, amoo dara. Ndeysaan, sa vie dafa lax. On peut avoir un vie bu lax comme ça. Waa tëmbal tëmbal bi kooku laa wax. Mu ngi noonu, Dolo et Kelly couple étranger lañ. Wax dëgg yàlla, yow korite jot ñu ne la dressage, ngay sànneeku ci yaxt yi di mel ni ba kii nu mu tudd tubaarikàlla. Ah, événement jot ñu ne la kaay nga dressé, ngay sànneeku ci géej gi di mel ni mool. Yow nit ñi ne la kaay nga def table, ngay wuti jën, nga dugg ci gaal googu noonu di waaj a mbaal jën. Luy loolu? Ah, xale daal, man daal bëgg naa xale yu mën a dressé. Xale yi Sénégal yi daal mën nañ vraiment. Xale yi daal dëbb ngeen korite. Xale yi daal dëbb nañ korite gi. Xale yi daal seral nañ sama xol bi. Te xale yi ay 22 ans la ñu am. Man moom seen yaay laa, damay toog ñaanal leen, damay toog di leen ñaanal. Waaye dëbb ngeen korite gi ba mu mel ni xale yu ndaw amaguñ sax 30 ans, ay 22 ans. Xale yi dressé seen table yi, xeetu dressage boo xam ne. Te xale yi ñaari façon laax lañ def. Xale yi dañoo def laaxu ceeb, laaxu araw, laaxu sankal, daa di def tubaarikàlla lëtëri bu seddu guy, daa di def soow mu tàng jër foofa toj. Non, lii kenn mësu koo gis.
Non, am na ci xale boo xam ne moom la na mu dressé, damaa yuuxu, dama ne waa kii moom xanaa traiteur la. Ah ah, lii de gàcce la. Waaw, Amina Poté sama jéeg bi, kooku moom chaque jour mu dressé. Kooku Poté, kooku chaque jour dressage, kooku palais ba lay jël. Xam nga këram moom mooy petit palais. Waaw, kooku sama jéeg boobu, couple naar bi, ñooñu miin nañ dressage. Amina yooyu la bëgg. Amina ay vaisselle 2 millions la jënd. Chaque week-end mu woote mbeeraay. Kooku miin na dressage, kooku def na lu mu miin. Sama waa jooju, sama sœur boobu, kooku chaque jour mu dressé. Moo tax boolewuma ko ci loo bi. Kooku chaque jour tabaski la ci moom, chaque jour korité, chaque week-end bu Malick Naar wàcc see mu dressé. Kooku day dressé, di lakk xar yu ndaw, di togg. Eh, yaa ngi dégg? Kooku sama waa jooju, séeri naar bi, kooku def na lu mu miin. Ndaa kooku moom bu leen ko boole ci loo bi, ndax kooku chaque week-end mu dressé. Man xale yi laay waxal. Waa Mami Cobra tamit laa xam am na maanaa de. Laaxu perlage la Mami Cobra def laaxu. Non, man yi ma gis laay wax. Non, bëtoor nag gisuma bosam, duma fen. Yee, Jaara Cees, Jaara sama chéri bi, chéri Aline Diagne, dafa mel ni am naa fu ma romb sañ seem. Kooku damay ñëw dugal ko. C'est mon couple préféré. Jaara tubaarikàlla, xale ci rek meew la rek, xale buy toog di sëy normal. Lee Jaañ, ah, xale yi dañuy def éléphant bi. Billaay yow damaa rus sax. Xam nga man gàcce day bàyyi borom fekk ma. Xam nga man damaa bëgg xale bu mën. Luka dafa dégg olof, déggul de, waaye dama koy wax, su ma ko waxee dina comprendre. Waaw, dafa am feeling. Déggoo ma ne la xale yi niñ ko def ndeysaan, xale yi di dressé, di solo ko simb ndeysaan, mu fanaan ci laay fi, tëj micro ba mu leer nañ, mu dem tëddi. Billaay vundang, damaa xam ne Dubaay ni mu bëree ay jàllaabi, mënoon naa def sax jàllaabi muuru taxaw nii sax, daal ne layit mu barak. Fi mu toll nii dina dem jëndi jàllaabi muuru taxaw. Adja, nuyu naa la. Ana madame Diran nag, moom wane na dressage am wala dressage am génnu. Ñoom de dañuy xaste te duñ dressé. Xaar mu ñëw coupé. Wallaay borom mur franco arabe bi, sañseem génn na wala dressage am génn? Man de maa ngi leen di xaar. Man de ko pertal laa rek ku toog. Man moom wax naa leen, man jënd naa sama ginaar gu 11 ak samay doom. Du noonu. Kii nee na on n'a rien vu. Du ngeen mës a gis dara. Waaw, bu ngeen di xas nit ñi kay naan yéen da ngeen a am maanaa, bu yi jotee dee leen sañse nag. Waaw, borom mur franco arabe bi deful dressage, mur bi de changé na peinture bi, ndax man saram nday rox rek. Franco arabe devenu blanc, la paix. Mur bi changé nañ couleur bi, léegi weex la. Waa Adja, namu naa la. Man damaa doomu xaraabe xuloog man nii. Ah ah, tuxu na. Ah, bu tuxoo de kon ngeen xam ne nag rox nag am na ndam. Man sama xuloo day def effet. Demba Caam elleer nga perte. Ah waa, kon kay nee leen kay rox bravo, merci. Man nii la de. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, amoon na ko tegoon seize nii ak benn kora. Amoon na koo xam ne saalam benn kora maa ci nekkoon. Dañoo xuloo, ma ne ko sa kora bi, mu daal di changé waat, aménagé, changé saal bépp, peinture ko peinture bu blanc, jënd fauteuil bu bees, jënd waañ bu bees, defar ba mu baax. Nii rek laa nekkee ci réew mi. Kon da ngeen maa war a ñaanal gudd fan ak wér, parce que tubaarikàlla damay xool lu bon ma gàgganti. Waa, parce que bienveillance, boo xuloo weeg rox, bienveillance. Waa, da ngay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ma la xase lépp da nga koy jël tempo tempo ko. Te man wanewu ma sarab ndeyam, parce que man awma lu ma wane. Mais nii la Dama bëgg lu baax nii la, dama leen di soññ, xuloog yéen, xas leen, bu ko defee ngeen changer garde-robe, changer kër, changer ay waañ, defaraat. Gis nga, dëkkuwaay dafa am solo. Ñun ay dëkkuma ci Europe beeg fi ma dëkk duma ko defal, loolu du noonu. Nit ki fi nga dëkk yor fa ak say doom fa nga dëkk. Waa, nit ki fi nga dëkk da ngay defar ba mu baax, di changer say meuble, di jënd. Waa, di defar ba mu baax, di peinturaat, di defar ba mu set. Waaw, du noonu, loolu rek laa ci jublu. Waaw, man soo xuloowee ak man ni après danga may bàyyi xel li ma la xase yépp, bu ñëwee ci sam xel danga naan doomaraam ji waxoon na ko. Ah, kii naa ma rok su bokkoon ci film. Kan moo jënd kër? Na leen won kayit yi. Soxoruma de, waaye fii pass auf meine Kabel. Jënd kër jàmm fii, jënd kër du noonu de. Laa ilaha illallah, jënd kër, yéen jënd kër dafa yomb noonu Europe. Jënd kër fii balaa nga koo def nii, déjà fii banque moom moo fi joxe kër. Fii kenn jënd fi kër kaas. Fii ku fi jënd kër kaas nii te nekkoo footballeur te day wàcc ci sa kër. Fii kër benn système lañ koy jëndee, dangay am contrat de travail indéterminé. Est-ce que tu vois? Tey bu fekkee da ngay gagné 2000 euros wala mille, doo leen wax chaque fin du mois 500 euros. Loolu banque bi danaan la non, non, parce que lii ngay gagné mënuñoo jël 500 euros chaque fin du mois. Di nga lekk, di nga naan, lii lañ mën a jël maximum parce que sa salaire lii la, mënuñoo jël lii. Dañuy am nombre boo xam ne moom lañ lay jëlal. Même bu yow boo bëggee plus du romb foofu. Déggoo ma de. Léegi loolu lañ lay jëlal. Buñ la ko jëlalee euro, kan mooy dem noonu rek ñu jox la kër noonu ci noonu, sans travail, sans contrat de sans CDI, sans rien du tout? Ak yow lan lan baax a baax a baax a baax. Il faut nga am ci compte bi dara, il faut compte bi dara nekk fi, il faut compte bi am dara. Mais yow tey ça dépend rek ci intérêt bi. Te fi mu toll nii, fi may wax ak yow nii, intérêt bi dafa yéeg. Ah, intérêt bi fi mu toll nii, Zinse bi mu ngi nekk quatre virgule xaw ma lan. Yéen da ngeen a foog ne réseaux sociaux bi ñi fi toog di wax waxi picc. Banque du ay fode. Ubbi leen seen nopp yi bu baax. Intérêt bi day yéeg ak a wàcc. Yooyu da nga koy planifier ay 5 ans après. Nga ne après 5 ans, après 4 ans, après 7 ans, lii dama koo bëgg. Bul foog ne tey da ngay bëgg kër tey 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 tey, dem banque bi jox la ko tey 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 tey. Loolu c'est impossible. Te il faut nga am, bu fekkee sax couple ngeen nii, couple ngeen nii, yéen ñaar nii, bu dee couple ngeen, il faut ku jigéen ki tam il faut mu am CDI. Europe bi danga fay mën a nekk, xëyoo gontoo, nekk ci TikTok bi fii, ay waxu coppare taxul À part de 60 ans, kan mooy jox ko am 60 ans crédit 65 ans? Loolu noonu fan la am? Nit ñi nga xam ne 60 ans la seen crédit yi di jeex. Ñii fi am kër nii, tubaab yi leen seen xel mi bu na baax de, nit day ñëw rek ne leen am naa.
Mama, kannst du mir Reis machen?
Waa, ich mach schon.
Darf ich kochen?
Yaa xaaral tuuti. Xaaral. Yaa ngi dégg? Abal ma kii bii. Xaaral ma xoolal leen ko Google. Xoolal, dama leen koy de waxal Google. Gis nga, bu dee fii la Allemagne, dafa am lu tudd LBS. LBS, ça veut dire que ba 1000 euros, bu dee 40% nga duggee wala 30%, yaa ngi dégg, Zins bi mën na nekk 3 virgule pour cent de mu cent pour. Bu leen ma tax a wax, arrêté leen, arrêté leen de, te ngeen ubbi seen bët yi. Duul yi toow yi nekk ci TikTok bi, bu leen ko gëm. Miiru franco arabe bi mënu fee am kër, c'est impossible, du million. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dégg nga Luka, mu ngi noonu. Yéen diw ne jënd naa ko rek ngeen gëm ko. Newul noonu de, yor sax taxul nga jënd, dafa am ay règle. Wala nga ñëw indil leen firnde bi wan ne xaalis bi fii la jóge, te xaalis bi boobu noonu fi mu jóge dinañ laaj ndax yow da nga daan fay taxe. Comprendre nga? Dinañ la laaj ndax yow da nga doon fay taxe. Ma wax leen, def leen très attention bu nit ñi toog ci TikTok bi di leen duur lekk. Il faut nga justifier. Tey boo yoroon sa benn 300 000 euros dem ne jaay leen ma kër, barke yonent bi, xaalis boobu boo moytuwul dootoo ci jotaat, parce que dinañ ñëw ne la xaalis bi fan la jógee, di nga leen indil ay këyit. Yow fii tey jii rek bu 10 000 euros duggee sa compte sax, da ngay gis banque bi da lay woo. Man mi yoroon fi natt, man mi yoroon fi natt boo xam ne ku teggi, ah, xanaa mu nekk héritage. Waaw, mais bu nekkee héritage da ngay indi kayitu héritage. Bu dee héritage la, da ngay indi kayit bu héritage buy wane ne kat banque bi sa maam moo fa nekkoon, moo fa dencoon 200 000 euros, bind na ko ci sa tur, moo la ko jox cadeau, moo la ko may. Bi dama woo ne ma xaalis bi di dugg nii fan lay jóge. Premier natt bi dama ne ko suñu dëkk bi dafa taa. Yaa ngi dégg? Première kii bi dama ne ko suñu dëkk dafa taa, ma ne ko inondation la ñu am. Léegi Ñun waa croisement Fimela, ñun ñooy dajale pour mën a tabaxaat dëkk bi, indiwaat kii yeeg yooyu. Yaa ngi dégg? Natt ba jeex, ma yoraat deuxième natt, ñu woowaat ma. Permis dafa seer. Gib mir jetzt meine Tasche.
Okay.
Maa joxe ay justification yooyu. Du noonu. Duul yi ci TikTok bi, bu leen ko gëm. Ñun dañoo yàgg Europe. Fen baaxul. Yaa ngi dégg? Non, man di yooyu rek comprendre nga. Xam nga yooyu sax bariwul, yooyu moom ay somme yu ndaw la, ay 3000, ay 4000. Mais fii, kaay ma wax leen de, fii am na oto yoo xamante ne caaw. Fii am na oto yoo xam ne oto yi da ngay gis nit ki di dawal nii oto yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Oto yi, kii nee na ma ndax am nga permis? Aw ma sarab ndayam, aw ma sax kayitu fii nii, aw ma permis. Carte séjour un an laa am, dama koy renouveler chaque année. Maa gën a torox ñëpp. Defe naa ne yow tontu naa la. Léegi dama leen di wax Europe ni muy fonctionner. Gis nga fii tey newul ne da ngay yor xaalis nii. Lan moo tax nit ñi di rawale seen xaalis di investir Afrique? Parce que xam nañ ne li ñu bëgg fii nii mënta jàll. Fii soo ko mënee sax da nga koy dogat dogatee. Te tey jii bu fekkee da nga am benn business boo xam ne da nga ciy gagné 15 000 euros wala 20 000 euros, te yow déclaré woo ko. Waa léegi borom miiru franco arabe bi, bi ngeen duggee Google am, lan la fa déclaré? Nebenjob. Nee na at bi 800 euros lay gagné. Waa koy gagné at 800 euros, kooku est-ce que mën naa jënd fii kër? Loolu noonu Nebenjob la. Loolu mooy presque 20, mu ngi nekk 20 Stunden pro Monat. Loolu 20 heures la par weer. Yaa ngi dégg? Loolu mooy Nebenjob, moom la nit ñi di liggéey fii di am 520 euros. Loolu ngay am ci at bi peut-être. Xanaa loolu vraiment comprendre nga. Léegi yow nit noo mën a yoree genre petite entreprise yu ndaw yooyu, zéro salarié? Demaat leen Google. Natacha, sama doom ji, nuyu naa la. Zéro salarié, tu vends des parfums, des accessoires sport, tu ah ñu ne la at bi tu gagnes combien? Nga def l'année, je gagne 800 euros ci année bi. Déjà loolu Nebenjob la. Loolu nekkul sax 20 heures de temps par mois, loolu presque xanaa 2 heures de temps par mois la. Ku yor xeetu entreprise boobu dangaa mën a jënd fii Europe kër? Loolu mënta nekk, c'est impossible. Les connaisseurs connaissent. Lu tax ngeen bête? Il faut être intelligent un petit peu. Nous, ça fait longtemps on est ici, on connaît ce qui se passe ici en Europe. Même bu ñu amul luñ jënde kër tam, xam nañ. Du noonu bu nit ñëw rek ne leen lii wala laa. Déjà genre entreprise yooyu noonu, ku ko fi yor, sa benn tànk mu ngi social. Dama leen di wax nu muy demee. Sa benn tànk, xam nga nu muy nekkee social? Parce que tey fii boo fi amee Nebenjob, mooy 20 heures par weer boo koy liggéey. Non, 40 heures la chaque fin du mois, su ma juumul. 40 heures moom mooy weer bi. Bu fekkee mini job la, 40 heures weer bi yépp, 40 heures la. Teilzeit mooy chaque semaine nga def 30 wala 25 wala 15. Léegi bu dee mini job, 40 heures par weer la, su ma juumul. Ramu, bu fekkee yaa ngi fi nga xettali ma. Léegi 40 heures ci weer bi mooy mën nga dem nga liggéey ci semaine bi benn yoon wala ñaari yoon. Léegi moom ci ngay am 520 euros buñ ko yokkul. Léegi yow loolu boo ko amee ba tey, yow yaa ngi social, parce que tey social day bàyyi sa 400, sa 520 euros boobu noonu dugg. Léegi social bu la naroon a fay 800 euros, dalay mottali 300. 40 heures, non, 40 heures weer bi la. Vollzeit moo nekk 40 heures par semaine. Comprendre nga? Vierzig Stunden pro Woche moom mooy Vollzeit, mais 40 heures weer bi yëpp, su ma juumul, moo nekk Nebenjob. Kii nee na léegi 600 la. Ok, man ba ma koy doog a dégg mu ngi noonu. Léegi 600 euros la. Léegi yow loolu ñi koy liggéey yépp ba tey ñu ngi ci social, parce que liggéey yooyu soo ko amee nga toog sa kër sax moom moo tane, parce que yaa ngi social ba tey. Boo ko dee liggéey di gagné 600 euros, Nebenjob lay doon, semaine bi benn yoon ngay dem wala ñaari yoon. Léegi social bi bu la naroon a jox 1000 euros, léegi day compter na yow am nga 600 euros yoo xam ne yaa ngi koy liggéey, léegi dalay mottali 400 euros. Loolu kay nga toog sa kër noppalu moom moo ko gën. Est-ce que comprendre ngeen? Non, waxaluma kenn, dañuy waxtaan rek chéri. Gis nga fii Europe kenn mënu fee nax kenn. Fii kenn mënu fee nax kenn parce que système bi benn la. Système mu France, système mu Allemagne, système mu Italie, système mu Espagne, même système la. Lenn nga fi mën a am pour nga mën a song yenn yu ngand yi mooy CDI. Boo amee CDI, bu fekkee benn nit nga, il faut que sa compte nga am dara pour nga jënd fi kër. Da ngay duggee 15% wala nga duggee 20% wala 30% wala 40%. Te loolu pour nga duggee ko da nga koy planifier. Da ngay toog ne man kat dans 5 ans bëgg naa kër gi. Léegi bu ko defee dañ naan la ok, léegi il faut nga duggee 30%. Léegi 30% yi chaque fin du mois lii ngay joxe ba mat 5 ans. Su matee 5 ans nga doog a duggee ak sa crédit. Bu dee appartement la moom moo gën a yomb. Bu dee appartement, su ma juumee, à partir de 11 000 euros, 12 000 euros, boo ko amee sa compte mën ngaa taqale nga am sa appartement bu yem. Mais bu dee house te contrat de travail bi day ñëw, te dinañ xool ñaata ngay gagné, dinañ xool ñaata doom nga am, dinañ xool sa doom yi lan ak lan ak lan ak lan ak lan dafa am loolu te lépp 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 noonu. Waa léegi yow amoo contrat de travail, liggéeyoo si dëkk bi, fayoo sa retraite. Tey boo ñëwee génn sa benn 100 000 euros ñëw teg ko ci banque bi ne ko am damaa bëgg kër, yow doo ñibbi. Banque bi dañ naan la 100 000 euros yi fu mu jóge, dañuy woo police. Bu police ñëwee ñu ne la 100 000 euros yi fan la jóge? Nga ne leen ah man kat dafa am benn business bu may def MLR. Ñu ne la ok, ana këyit yi? Nga ni këyit yaa ngi nii. Ñu ne la daan nga fay ay taxes, yaa ngi nekkoon, est-ce que daan nga fay Finanzamt ne na nii ne na naa ne na nii, est-ce que daaw nga ko déclaré? Waaw, Finanzamt, waaw. Woo waa Finanzamt ne leen est-ce que kii déclaré wu na? Nga woote joxe sa identification number, ñu xool est-ce que yow da nga doon fay ay taxes, affaire bi schwarz xaalis la wala normal fu mu jaar. Bu dee dans le noir la, dootoo ko def, xaalis boobu da nga koy ñàkk te ay procédure da ciy tegu, sa kaso xaj na ci, parce que dinañ xool yow lan ngay liggéey ba tax nga jël somme bu toll noonu nga di ko verser banque. Moo tax fii defkat yi dañuy rawale dem ba Sénégal, fa la ñuy investir. Fii ñi nga gis ñu investir fi ñuy jënd seeni kër, peut-être dañuy nekk benn couple wala nga gis benn femme bu am liggéey bu baax wala kuy liggéey def ko doucement doucement, planifier ne fii ak 5 ans bëgg naa dugge ak 30%, bëgg naa fee jënd sama kër, kër gi 300 000 euros lay jar. Waaja kii dangay dem fee nu mu tudd, bu dee Allemagne la fii nu mu tuddati waaye fàtte naa tur bi. Bu dee am nga ay doom foofu dañ lay dimbali, xale bu ne 12 000 euros la. Nga def say kirik ak say karaj ak say mbaxalu saalum, say laxasteeg say làqartiku. Bu dee da nga bëgg kër gu bees tàq tout neuf, ñu jox la terrain bi, jox la leen banque tabaxal la ko ba mu egg, jox la caabi. Am na nag kër yoo xam ne dañ koy jaay deuxième mai lay doon. Des fois banque bi tout le temps am na kër yoo xam ne nangu nañ ko parce que borom fayul. Soo bëggee tam mën nga am ci yooyu noonu kër gu màgget nga jënd ko nga réparé waat ko. Soo bëggee tam mën nañ laa tabaxal jox la say caabi, ça dépend. Soo bëggee tam am na kër yoo xamante ne ñi ci dëkkoon fayu ñu nangu nañ ko. Waa bu so baali namm naa la, maa ngi lay nuyu. Fii noonu lay fonctionner. Bu ko defee ne ngay nga dëkk di fay raatan.
Ñu ne la kër gi chaque fin de mois 1200 euros wala 1400 wala 800 euros wala 600, mais boo duggee 30 % wala 40 %, affaire yi day gën a yomb ci yow. Mën nga dugg après ñu ne la ah, dans 20 ans wala dans 15 ans kër gi sa këru bopp lay doon. Ça passe comme ça, amul leneen. Ku leen fi wax leneen da leen di nax. Nii lay demee, nii lay demee. Bu doon kër noonu la yombee Europe fii, kon ñëpp jënd, mais yombewul noonu. Des fois kon bu doon loolu la, kon jaaykatu pëndëx meew yi kon ñu jënd, parce que pëndëx meew bi dafa am xaalis. Mën nga gis jaaykatu pëndëx meew bu yor 50 000 euros nii. Lan moo tax jaaykatu pëndëx meew di rawale seen xaalis Sénégal, di jënde foofu ay kër, di tabax, di louer? Parce que xam nañ ne xaalis bi mënuñu ko utiliser fii. Fii am na somme yoo xam ne bu duggee ci sa compte doo ko defati. Moo tax nit ñi di rawale seen xaalis. Yéen tam bu leen bett. Europe boo fi nekkee, jàngal nga xam affaire yi ni muy doxee. Même boo amul sax, demal nga laajte. Mais des fois dañ leen di wax wax yoo xam ne danga naan lii ay xar lañ koy wax, ay nag lañ koy wax wala dara. Xel du jëriñ du dul xalaat. Réseaux sociaux, réseaux sociaux la. Fii ku mu neex mën nga fee toog di wax ay waxu noonu. Les blancs, tubaab bi, seen lépp crédit la, lépp crédit la. Oto yu rafet yi ngay gis ñu koy dawal ak lépp crédit la. Pourtant day am famille yoo xam ne dañuy mën a jënd, mais duñ ko def parce que système Europe bi moom moo demee noonu, du cash. Système Europe du cash. Am na ñoo xam ne dañuy am sax lu ñu jëndee de, mais duñ ko def parce que euros la doon fay, ñu koy dagg 200 euros. Fay na ko 5 ans. Keroog la ne ma bu ma joxee weer bi rek mu jeex. Mais avant muy jël oto bi dafa duggee 5000 euros, moom la duggee crédit. Chaque jour del duggee dara. Mais xam nga lu bon ci crédit? Duggee crédit ak 0 franc. Tey soo bëggee dara, danga naan ok, bëgg naa oto bi, oto bi 20 000 euros lay jar. Léegi xaaral ma jéem a dajale sama benn 5000 euros wala sama benn 10 000 euros pour ma duggee ko crédit. Léegi su ko defee, yow tey oto bi buy jar 20 000 euros, nga am ci sa compte foofu 5000 euros wala benn 7000 euros. Léegi bu ko defee da lay yombalal. Tey boo waroon a fay chaque fin du mois 500 euros, bu fekkee da nga duggee ak 10 % wala 15 %, mën nañ lay dagg chaque fin du mois 200 euros, wala ñu fay wala chaque fin de mois 150 euros. Koo gis ñu koy dagg lu tuuti, xamal ne kooku dafa duggee ak lu am doole. Est-ce que vous avez compris un petit peu? Fii noonu lay demee. Man mii bu ma fi neexee mën naa toog ne leen lii ak lii ak lii ak lii, mais fonctionné wul noonu, fonctionné wul noonu. Fii nii ñi fi am kër nii, même ici en Belgique, dama ne la fépp la. Te crédit bi ci ay âge lay laaj. Fii da nga fay gis ku am ay 58 ans wala ku fi am 60 ans ñu lay jox crédit. Dafa dof. Ñu yor banquier yi dof dofuñu, parce que dañuy xam ne kii 60 ans, kon xanaa boobu dañ naan la kon da ngay duggee 60 % wala 85 %, parce que dañuy calculer say at. Dañ naan kii après fii ak 10 ans peut-être mën na dee. Ndax mu ngi noonu nag. Waaye da ngeen di toog ci TikTok bi, ñu leen di wax wax yoo xam ne cohérent wul, di leen wax wax yoo xam ne wax yu bett, wax yu dangay waaru sax. Europe fii kenn mënta nax kenn de. Fii lu waay ñëw wax rek ne ko unhu. Natacha sama doom ji, fii ku mu neex nga dund sa belle vie, waaye sa tur du ko fekke.
Waaw, banque yi moom lu boo nee salaamaaleykum dañ lay recevoir, bu rendez-vous bi teelee sax dañ lay woo, bu naajee sax dañ lay woo ne la allo, ja, ich bin die Thomas beim Sparkasse in Ansbach. Yaa ngi dégg, man temps yi dama fa amoon rendez-vous, barki Seydina Muhammad. Rendez-vous bi dama koo fàtte, doon dox ci leneen, mais waa ji damaa woo, barke alxuraanu karim, billaahi li ma wax bu dul dëgg Yàlla bu ma yeewu, damaa woo ne ma Frau Fall Gruske, ma ne ko waa, mu ne ma tey danga fay amoon rendez-vous, ma ne ko laay dama koo fàtte. Mu ne ma léegi nag, ma ne ko maa ngi nii ci côté bi, mu ne moom léegi mën nga ñëw, ma ne ko ah kiiwul, mu ne ma noonoo ñëwal, mu ne ma ñëwal. Jour boobu sax su ma juumul kan laa nekkaloon téléphone, est-ce que du tonton Samba kan, ma ne ko man de rendez-vous laa am fàtte ko, dañ lay woo parce que dañ lay sexal lem la ñuy def nii, lem goo xam ne day am ma mbandu day ci suuf. Lu kaa ñëw na. Sëriñ Tuubaa Mbàkke, lu kaa nag yàq nga nag, mënoon nga maa jëndal kàmp yu tàng. Su ma paree di sama soosu ginaar bee nga xamante ne daa desoon bërki démb, soosu ginaar bi des na. Soosu ginaar bi xam nga ñànkatang laa ko booleeloon, ñànkatang si jeex na, léegi damay def mburu mu tàng jër. Yaa ngi dégg Luka, boo paree nga dem nga jëndal ma kàmp yu tàng jër, ñànkatang ba jeex na, léegi dama koy accompagner ak soos mburu. Ramoo ngi dee, ramoo ngi xëm, damay def mburu. Un débat très intéressant. Oui, je sais, waaye damaa xiif, damay ñëw couper nii. Ma xëyee ba tey maa ngi toog di wax. Ah dëgg la, je sais que ce débat est très intéressant, je sais. Man gis ma nii de, waaye man fii kenn mënu fee wax loo xam ne duma comprendre. Man fépp laay dugg, damay dugg ci bureau tubaab bi di laajte, damay fëgg bureau avocat yi naan leen lii ak lii ak lii, loi bi lan la ci wax, nga détaillel ma ba mu neex, ma ne la sant ak ngërëm ñeel na la, dem sama yoon. Droit des enfants, damay dem ne la droit des enfants, damay dem ba Jugendamt ne la xale lan ak lan ak lan ak lan ak lan nangam sàngam, nga ne ma lii ak lii, ma génn dem sama yoon. Man fépp laay dugg. Antis nuyu naa la sama waa ji. Kii naan ni naka dofut. Man kay mën nga maa wax ma bàyyi la nii rek toog noppi, waaye Europe gii ku fiy toog naan la jënd naa lii jënd naa laa, nee ko unhu rek ne toog noppi. Jënd bi du noonu di, boo ko waxee dañ naan dangaa soxor. Da ah loolu noonu daa mën a nekk, loolu mënta nekk, c'est impossible. Wala kay nga am héritage, sa benn maam gaañu may la kër, wala sa maam comme xale yi, xale kii am na tubaab yu bari yoo xamante ne tey seen maam mooy gaañu, bu gaañoo yëkkati kër may leen. Yaa ngi dégg ne kër gi kat may naa ko sama sët bi Aliya, def naa ko ci turam. Léegi sët bi bu màggee ba am jabar, moo tax des fois tubaab bi dañuy dem tuxu ne la maa ngi tuxu sama kër uma, parce que sama uma dafa gaañu, moom moo ma mayoon kër gi. Comme fii Allemagne, fii Allemagne am na couple jeunes yu bari yoo xam ne ci couple ci xaaw yi nga xam ne ci lañ dëkk, seen upa moo leen ko may wala seen uma, seen maam bu jigéen. Parce que fii Allemagne presque booy xool mën naa ne 80% wala 70% yëpp ñi ci nekk en location bariwul, ñun dañuy jënd fii. Xanaa ñun étranger yi, te fii sax étranger yi sax dañuy jënd. Yaa ngi dégg, mais fii da ngay gis allemand boo xam ne kii day am fii kër, ñoom ci koñ la ñuy dëkkee, koñ grand frère bi day dëkk nii, boo jàddee ci koñ bi nii angle bi mu jàddaat, sœur bi dëkk na le, yaa ji dëkk ci beneen koñ bi ci topp, beneen grand frère bi dëkkaat ci koñ bi ci topp. Da ngay gis benn famille boo xam dañuy am juróomi kër ci kër gi, ci koñ bi. Man village ba ma doon sëy noonu lañ dëkkee ci village bi. Village bi ñi fa dëkk ñëpp ay mbokk lañ. Kii day dëkke nii, grand frère bi dëkk koñ ba ca topp wala 5 kilomètres. Yaa ngi dégg, après yaa ji dëkkaat 10 kilomètres fii. Yaa ngi dégg, après beneen brode bi Dëkkaat ci beneen kii bi. Noonu la ñuy dëkkee. Même bu ñu dëkkul ci même quartier bi tam, quartier yi du sori. Kii 10 kilomètres la, kii 5 kilomètres, mu ngi noonu. Léegi da ngay gis nag bu naaj bi xawee génn tuuti nii rek, da ngay gis brother bi day ñëw taal otoom ñëw, sœur bi taal otoom ñëw, ñu indaale seen beeri seddu guy, daal di def grillen. Ñoom noonu la ñuy dëkkee. Léegi nag xale yu bari dañuy jékki saay, am na ñoo xam ne seen maam yi sax dañuy gaañu, may leen kër, ñu ne ñoom bugguñu kër gi parce que kër gi endroit ba mu nekk ak Dorf ba ñoom bugguñu foofu. Yaa ngi dégg? Man gis naa xale boo xam ne maamam gaañu na, may ko kër, mu ne soxlawul kër gi parce que ci Dorf bi mu nekk moom buggut a dëkk foofu, dem dëkk Francfort, dem dëkk xaw ma Düsseldorf, xaw ma fan, ne moom foofoo ko gënal. Loolu am na. Dangay gis tubaab boo xam ne dañ koy may kër, mu ne lan luy loolu? Barki Seydina Muhammad, yow kon neex nga de. Maamam day gaañ, ma wacc kër, nga gis sët bi ne moom buggul kër gi parce que Alte Haus la. Mu ne kër gi kër gu màgget la, te village bi mu nekk moom buggul foofu te buggul dëkk foofu. Dem ba côté Düsseldorf xàll fa. Wala da ngay gis sax ñoo xamante ne déjà bu mère bi gaañoo, mère bi doom yi mu am, ku ci nekk am nga sa jëkkër, sa jëkkër jëndal na la kër. Maanaam mère bi day am ay doomu jigéen ak doom yu góor, ñoom ñépp ku ci nekk dangaa jënd sa kër. Des fois dañ naan ñoom soxlawuñu kër googu, seen yaay kër gi mu bàyyi soxlawuñ ko. Léegi da ngay gis peut-être benn sëtu mère bi moom bu fekkee am na ci soxla, danaan ok, man bëgg naa kër gi. Léegi bu ko defee kooku mooy ñëw dëkk ak jabaram ak ñaari doomam, moo nekk couple jeunes yu ndaw yi ngeen di gis ni des fois ñu dëkk ci pavillon yu mag yi. Am na tam couple yoo xam ne tam dañuy jënd kër gu bees tàq, parce que couple la ñu doon, dañuy liggéey. Boo nekkee couple nag moom crédit bi ci lay gën a gaawee, ba pare ci lay gën a neex. Bu ngeen nekkee couple nii ngeen di bokk mu di fay, ci lay gën a yomb, ba pare ci lay gën a gaaw. Te loolu tam day dalal xelu banque bi, danaan ah ñii ñaar lañ. Mais bu dee kenn nit la du yomb noonu. Waaw, mais bu dee couple la moom rak cak la, day gaaw. Bu ko defee yow ngay liggéey di am salaire bu baax, sa jëkkër di liggéey di am salaire bu baax. Dañuy xool nga am contrat indéterminé, sa jëkkër am contrat indéterminé, dañ naan ah ñii kat ñu ngi ci condition yu bien, kon ñii amul benn problème, mën nañoo duggee sa 10% wala 15%. Rak cak su weer deewee sa jëkkër bu defee 500 nga def 500, après rak cak dañ leen di jox kër nii normal, ngeen jalonné, ngeen def lu leen saf. Europe dafa am ay sartu. Waaye yow man tey jii mënumaa am jëkkër ju am 63 ans may def ak moom crédit, loolu banque bi du ko nangu. Te fii des fois 63 ans rente la, bu dee amoo wér gu yaram bu baax nii, 62 ans, 63 ans foofu da ngay dem retraite. Tubaab yu bari léegi de eggatuñ sax Allemagne fii 67 ans la, mais da ngay gis sax tubaab boo xam ne retraite anticipée lay def, 63 ans nga retraité. Ah waaw, fii da ngay gis tubaab bu liggéey 63 ans, 64 ans, retraite anticipée. Waaw, fii 67 ans la, mais c'est rare nga gis ku liggéey ba 67 ans. Ah dañuy à partir de 63 ans ci la ñuy commencer di lijjanti seen retraite. 63 ans maximum ñu dem retraite. Ah man maa ngi nii, sama chef bi am na 61 ans, mais nee na dans 2 ans day dem retraite à l'âge de 63 ans. Mu ngi noonu. Suisse man xaw ma de, Allemagne su ma juumul 67 ans la de, xaw ma su ma juumul, man loolu rek laa xalaat, mën naa am mu nekk tam 65 ans, mais su ma juumul 67 ans la, xaw ma. Ramu xaw ma noonu la, xaw ma du noonu, mais su ma juumul loolu la. Kii nee na 65 ans la Allemagne, fee Espagne. Fii su ma juumul 67 ans la de. Dégg nga das stimmt, kon juumuma. Non, non, nekkul 65 ans, fii 67 ans la, du 65 ans de, man moom laa ko tegoon, mais 67 ans la. Man kay li may wax dama ci am lu ma leer nañ.
Retraite kay, ki la ko mën a wax mooy kiy liggéey di ko fay. Kooku day xam rente bi. Mais boo fayu rente nii, bu ñuy wax ci retraite, looy wax? Ah, kii nee na même Italie 67 ans la. Waa dëgg la. La princesse borom Espagne, nuyu naa la. Ki nee na Hollande 70 ans la. Waaw, mim fii, mais noonu la. Kii nee na Italie 67 ans la, mu ngi noonu. Mais la plupart kenn du ci liggéey ba 67 ans, hein. Ñi ciy liggéey ñëpp à partir de 63 ans, 60. Yaa ngi dégg, ñu ci bëri à partir de 60. Looy fisil, luy loolu? Lan mooy rox looy fisil? Loolu ça veut dire quoi, chérie? Flusi, looy flusi, lan mooy looy flusi? Flusi mooy lan? Mooy drogue. Luy loolu? Bindaatal ma xool lan mooy flusi. Hein? Mu ngi dépendre ci loolu. Italie la am filis. Ah, filisi, filisi dégg naa tëj nañ ko. Am na ci koo xam ne dégg naa dafa waxoon ne nañ ko ci dugalal, waaye dégg naa tëj nañ ko de. Dégg naa moom bañ ko cay waaj dugalal, dégg naa la filis ne ñoom tëj nañ. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo amee poisse. Xam ne da ngay dugal këyit nii, nga dugalal ku nekk Sénégal mu ñëw. Loolu noonu mu ngi marché ba tey wala marché tu? Ah, Filici. Ah, man ma dégg ñu ne dañ koo tëj, te dégg naa nee nañ ku nekk ci dëkk bi, xaw ma fa lan ak lan ak lan. Filis mooy ñi ngay dugalal ay këyit, nga jëlee leen Sénégal ñu ñëw, bu ñëwee liggéey. Loolu kay dégg naa ko. Am na xarit, sama xarit boo ne woon daa waxoon ne pour ñu dugalal ko ci, mu ngi marché. Si si, mu ngi marché. Ah bon, ku nekk Sénégal mën na cee ñëw. Dama cee bëgg a indi sama benn xarit. Flus flus chaque année la. Kañ la commencé waat nii? Dégg naa tëj na de. Dégg naa tëj nañ ko bu yàgg. Par période, par période la. Dégg naa tëj nañ ko de. Contrat de travail lay laaj. Ah waa, baax na. Contrat de travail dafa am solo yow ci réew mi. Contrat de travail ak a am solo. Moo tax man buñ may xas naan waaw rok xaw ma ngay liggéey naa, man li tax man may liggéey xam naa ko fii. Beneen liggéey sax boo ko amee, mu tudd ci français? Carnet de santé bi nu mu tudd ci français? Comme ça. Krankenkasse, maanaam carte bi ngay fajoo. Xam nga tey doo fay lu bari parce que da ngay liggéey. Mais tey yow boo bàyyee liggéey bi ngay liggéey noonu, social bi rek, léegi privé lay doon. Il faut travailler, tu travailles pas, tu gagnes pas.
Léegi yow soo xasee ba génn foofu, léegi privé lay doon, te loolu mën nga fay, te yow da ngay ñëw, da ngay fay extra, say doom fay extra yëpp, mën nga fay lu cher a cher a cher a cher a cher. Looloo tax demal sa bopp nii yombul de. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax demal sa bopp nii yombul, parce que bu fekkee yow da nga yor sa liggéeyu bopp, loolu extra la, privé lay doon, du bokk ak nga dem nii. Looloo tax ñu bari di liggéey. Am na ñoo xam ne bu ñu amee sax seen liggéeyu bopp, du ñu bàyyi, parce que sécurité sociale bi moom moo tax Kranken kii bi, nuñ koy waxati, Krankenversicherung bi, xaw ma nu mu tuddati, xaw ma sécurité sociale la tudd, xaw ma nu mu tudd noonu ci français, dama koy bëgg di mu ngi noonu. Parce que même man tey su ma amoon sama business bopp, du ma bàyyi sama liggéey bii. Xanaa mën naa wàññi samay heure de, mais du ma bàyyi définitivement, parce que nag boo bàyyi définitivement, c'est très chaud. Da ngay xool tey sa Kranken, damaa xam ne tey nga bëgg koo fay, nga bëgg a fayaaleel say doom, loolu noonu day metti te dañ lay taxé, day cher. Moo tax fii ñu bari am nañ, maanaam am nañ loo xam ne dañ koo ubbi, am na loo xam ne dañ koo ubbi, moo xam shop la doon, moo xam dara ñuy jaay, mais dañuy liggéeyi, mais dañuy organiser wu. Man gis naa couple boo xam ne ñëw toog ci boutique bi, léegi ku jigéen ki guddi gi lay dem liggéey, wàcc 6 heures du matin. Yaa ngi dégg? Ku jigéen ki 6 heures du matin lay commencé ba 22 heures, non, non, 22 heures ci guddi lay commencé ba 6 heures du matin mu wàcc. Su wàccee 6 heures du matin, daa di dem 10 heures mu dem ubbi boutique ba toog, jëkkër ji dem liggéeyi. Su jëkkër ji wàccee ñëw. Mais ñooñu boo xoolee da ngay xam ne ñii dañ ciy génn bu baax, parce que am nañ seen boutique, boutique bi mu ngi dox, te teewul ñoom ñaar ñëpp ñu ngi liggéey. Comprendre nga? Xam nga ñoom ñaar ñëpp ñu ngi gañe, te ñu ngi gañewaat feneen ak feneen. Nga ciy nekk, nga nekk ci ñaar yëpp, nga génneel, mën nga cee fay sa assurance de santé, mën nga cee fay sa lépp, te du la gaañ. Bu la neexee nag mën nga bàyyi, mais yow mbir nga dugg ci comprendre goo rek nga jékki saa ne damay bàyyi liggéey. Man moo tax man toogee naan ah, liggéey dafa am ñu mu war. Yow instant bi waratoo liggéey. Ah, nee na liggéey ba à l'âge de 30 ans mu leer la. Maa seen problème mooy da ngay liggéey ba sonn te retraite bi du bari. Mais tey am na loo xam ne extra la pour rente banque.
Nix, nix.
Comme tey jii bu la leeree ne boo demee retraite da ngay am 1500 wala 1600 wala 1400, mën nga ubbi loo xam ne extra lay doon ci sa banque. Loolu pour rente la, pour retraite la. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que fii Allemagne retraite bi dafa tuuti. Léegi 100 euros, ça dépend. Léegi boo demee, bu la neexee tam mën nga jëlandoo xaalis bépp global. Boo demee ba retraite, waa Bamba maa ngi lay nuyu. Yaa ngi dégg? Man am naa ko, waaye man 10 euros rek laay def. Xam naa ne bu ma demee ba war a tojotoo nii, ba war a mokk, man 10 euros laay dugal. Léegi bu ko defee ma demee ba retraite nii ba war a tojotoo, bu ko defee ñuy coppati foofu Bu ko defee mu dëgër. Bu boobaa ma ñibbi Sénégal, même bu ma amee sama benn 1000 euros chaque fin de mois, dinaa ci mën a lekk, dinaa ci mën a naan. Du noonu, parce que retraite dafa tuuti. Mën nga liggéey ba sonn te boo demee retraite da ngay am 1400 wala 1200 wala 1500. Retraite bariwul. Bonjour ma chérie, gise maa ba nuyu naa la. Loolu chaque jour nit ñi dañ koy kaas, lan moo tax retraite bi tuuti? Léegi boo amee assurance retraite, yaa xam 1 euro nga fay def chaque fin du mois, yaa xam 3 euros, mais kenn xamul Sparbo mu ngi noonu Bamba Ibaral. Léegi Europe bi boo fi nekkee, kenn xamul sa ëllëg. Bul ne waa est-ce que man ñaan naa Yàlla liggéey ba retraite. Yow defal lekk, même bu la Yàlla teelee jël sax nga dem, say doom duñ ci perte, parce que fii assurance loo def, même boo fi nekkatul, say doom mën nañ koo récupérer. Comprendre nga? Kon bul ne ah, est-ce que man dinaa dund ba retraite, est-ce que loolu dina ma nit. Chaque jour bu jot da ngay def lu positif, parce que Yàlla moom mooy dogal. Mën ngay kii loo xam ne te yow mën nga koo bañ a fekke. Xaaral ma ñëw sama compte bi, ñu ngi may signaler. Xaaral ma ñëw coupé. Wallaay man conseil yu am rocci jam waa mu ngi noonu. Mais ñun sénégalais lenn moom moo ñu yàq. Waa léegi yow boo deewee avant, say doom jël ko. Boo deewee avant. Man sama meuble yi dama ko assuré, yaa ngi dégg, dama assuré sama lu sama lay 60 euros sax ci la yam. Yooyu yëpp ci lay bokk, ñu globaliser la ko rek mu doon benn. Yaa ngi dégg? Xam nga tey sa doom mën na génn fii toj fi benn veeru kii, yow da ngaa am loo jëndee ay veeru magasin. Du noonu. Léegi loolu bu ko defee, assurance bi da koy jël en charge. Téléphone, sa doom bu yàqee téléphone xale wala dara, nga yóbbu ko, assurance bi fay ko, ñu réparé ko, nga ñëwaat jox. Comprendre? Te yooyu yëpp boo xam ne bu dee da nga dee ci accident, sa njaboot dañ leen di fay. Waaw, sa xol bi, bu dee da nga am cardiaque wala da nga am feebaru xol wala dara, da ngay dem nga def assurance pour loolu. Bis boo ci deewee, bu ko defee comme tey mën nga kii, sa xol ne bëm, nga xëy nga daal di dee. Léegi loolu boo ko kiiyee, bu ko defee say doom dañ ciy bénéficier wu. Fatou Maroc, nuyu naa la. Moo waral fii assurance yu bizarre ngay gis, nit ñi seen lépp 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 lépp, bëñ sax nit ñi dañ koy assuré lépp. Demba Balde, nuyu naa la. Bii di ñëw mu ngi noonu. Kon am leen jàmm.